Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal. Tey mu ñëw ak koo xam ne que du ngeen doyal ci moom, duñ doyal ci moom, ndax lan? Xam-xam biy feeñ ak njëriñ biy feeñ ak lim mën a wax ba pare ngay dégg baat boo mësul dégg sa àddina tam doon njëriñ. Nga xam ne que Sénégal ba Sénégal daj, ab Sénégalais fu mu mën di nekk, ngay football, ngay way, ngay bëre, ngay mbërum làmb, ngay boxe, loo mën di def rek, booy wax mooy ki ëpp ñu koy seetaan te ñëpp xam nañ ko ginnaaw Ousmane Sonko. Te lépp mu doon ci biir keppaar Ousmane Sonko, sotti ceeg def ci la, foofu la ko delloowaat ndax patriote gi. Kooko di kan? Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Ñi ko doon mere bay wax sa kii Bara Ndiaye, ñooñ bàyyi nañ ko ndax sàllalu turandoom, loolu baaxul. Kon Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, di yëngatu ci faj ak ñaan ak chronique ak wax lu am solo, honorable député la léegi. Cheikh Bara Ndiaye lan dalal bu baax a baax a baax ci Tektal TV, àdduna wër nga këpp di la seetaan. Loo leen nuyoo ba pare.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi lay fay, Cheikh Talif Diop, di kontaan ci nuyoo bi ak dalal gi. Suñu grand Mbay Fall bu lay de Tigre ne woon na ñuy joxe date bi, kon xam naa tey mi ngi nekk le 30 novembre 2024, di samedi. Ñu di ko defee fii ci Rufisque, ci sama kër. Kon ñu ngi koy tàmbali ci bismillah rahmaani rahim, Yàlla nañ ko jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di nuyu doomi Sénégal yi ñuy seetaan yépp ci biir réew mi ak bitim réew.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Tur boobu dina la neex de, macha Allah, ndax ngay am loo xam ne que ci Sénégal la jóge di ñëw ci yow te ngay ñaqal Sénégal. Boo demee ba am loo xam ne que Sénégal la ko jox, jox la tur, jox la xewal, loolu moom da nga ci dolli sant bu baax, honorable.
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla rek. Loolu lépp daal, nekk doomu aadama ak nekk sénégalais ak nekk patriote ak doon taalibe Sëñ Tuubaa moo fi jiitu yooyu, te loolu moom moo ñu gën a neex.
Waaw, surtout nga jël xewal gi, am loo ci jël yóbbu ko ca màggal Touba daal, yóbbu ko ci Touba ca kanam.
Waaw, yooyu yëpp moom sant sant rek la.
Pour nit ñi roy la ci daal.
Loolu dara, loolu moom li ñu war ci yoonu murit ak Sëñ Tuubaa ëpp na loolu. Waaw, ëpp na ko fopp.
Yàlla gën a barkeel kon bu baax a baax. Kon képp ku yëngatu ci leneen rek, boo mënee dagg sa salaire, bu dee kii na am loo ci jël rek yóbbu ko ci Touba ca kanam, mu gën a jëm kanam, ngir mu gën a barkeel. Foo ko loo fa dugal doo ko rëccu, incha Allah, te day gën a barkeel. Ngeen
Gis nga, barki démb rek jox nañ Sëñ Muntaxa 134 millions.
134.
Touba ca kanam.
Touba ca kanam, macha Allah.
Moom murit bu bëgg a liggéeyal Sëñ Touba moom, ñoom moom buntu lañ daal boo xam ne mën nas na cee jaar liggéeyal Sëñ Touba. Waaw, kon nag ñu ngi ci soññ mbokki taalibe yëpp. Koo xam ne daal boo sañoon maanaam li Sëñ Touba di def lu nii sa dërëm di ci dem, maa ngi lay ñaan nga jàpp Touba ca kanam.
Touba ca kanam.
Waaw, loolu moom luñ seet la, luñ seetantal la bu baax a baax, te du léegi, ay at yi at la. Kon xam nañ ne maanaam ku bëgg a liggéeyal Sëñ Touba daal, te mu wóor na la ne soo sañoon saw ñaq di dem ci Sëriñ Touba, boo ko joxee Touba ca kanam dana dem. Te gëm naa ne itam lu ñu defal Sëñ Touba, yiw wa da nga ci jot moom. Waaw, moom daal wóor na ma ni ko ànd ak ñoom yaa ngi liggéeyal Sëñ Touba.
Kon ngeen bàyyi xel Touba ca kanam ci bu baax a baax.
Ànd bi nag joxe ci la bokk, propagande, soññee, fexe rek li ñuy def di jëm kanam daal.
Incha Allah. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Cheikh Bara Ndiaye nag, fi mu nekk nii, ñi ngi ci lu doy waar muy Caaroy 44. Mu doon loo xam nit ñi dañ koy dégg, ñu bari maîtriser wun nu mu demee. Caaroy 44 mooy lan ba tax ñu doon séentu Macron, mu mel ne gisuñu ko, wala ak lu mën di xew daal ba mu jur ay polémique ak yu mel noonu? Nga xam ne que bis bii dañ gis ne président Ousmane Sonko da ko fonk, président Diomaye fonk ko, nit ñi ñu bari fonk ko, am ñoo xam ne xamuñu lu xew. Kon Caaroy 44 lan bëgg nga tojol ñu yax bi solo si.
Yow ci ñoo boole sa bopp ñu.
Ci ñu xamul, ci ñu xamul, parce que man sama papa moom xam naa ci yooyu la doon yëngatu.
Fii ne Caaroy 44, maanaam bu ma la laajoon fii ne yow lan nga ci xam?
Boo ci boobu daal xam naa ne daal ñu doon liggéey la France di ko jàppale. France xëy wor leen, dem duma leen, rey leen ba pare jox ndàmpaay ya doyul, ba pare Macron war a ñëw taxaw fii, taxaw fii ndax wor gi muy xool mel na leneen ko gën a ñor lii daal. Mën naa la ko résumé noonu.
Danoo rey suñu maam daal.
Waaw, maanaam loolu. Lii nag daa bokk ci li nga xam ne moo tax sa question bi neex na ma.
Neex na la, ok.
Mooy ñun dañoo am luñ seq ak France. Sequñu ko ak France sax, mais histoire humanité lañ ko seqal. Te soo dee xool day mel ne dafa normal li xew.
Li xew.
Te fi mu ne nii boo xoolee barki démb rek Samba Ndiaye mi doon xas Ousmane Sonko, tey mu bëgg a ñëwaat doxee neneen, da ngay gis patriote yi dañuy jóg ne non, kii démb lii la doon doxee. Comprendre nga? Kon tey lii du am.
Lii du am.
Nga xam ne loolu barki démb ak démb la rek. Tey jii boo toogoon nit joggi la rek, nga geesu ko, mu ne la maa tey, wala mu ne la joggiwuma la, wala mu bëgg laa jox xaalis ne la noo lekkal xaalis bi te noppi, da ngay gis ne mu taxaw reconnaître ne joggi naa la, daan ne la baal ma.
Baal
Moo lay gënal loolu lépp. Wala bu ko weddee, maanaam loolu mooy li xorom. Ñun histoire daf ñoo maanaam te gis nga diplomatie.
Diplomatie.
Du dara lu dul histoire. Histoire mooy maanaam nit ñi dañoo nekk ci kenn ku nekk di taaral sa bopp, ak di yëkkati sa bopp, ak di jox daraja sa bopp. Loolu nag maanaam àdduna bi lépp la. Ñëpp. Ñun nag dañoo am ay maam. Maam yooyu am histoire bu am ci àdduna bi, bu laal àdduna bi yépp. Suñuy maam am nuñ ci nekke. Malheureusement nag suñuy njiiti réew yi fi jaar diggante Senghor ba tey.
Waaw.
Ñun maanaam ñoom dañoo nekkul ay patriote.
Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade. Nekku ñuy patriote.
Loolu mooy dëgg. Ni leen Ousmane Sonko gëne ak ni mu leen gënee nekk patriote.
Même Wade da ciy bokk sax.
Ba ci Wade moo leen tane nag. Dinaa ci ñëw.
Moo leen tane. Dinaa ci ñëw.
Ma may sax tey ma ñëw ci loolu. Parce que ni leen Ousmane Sonko gëne ak ni mu leen tane, maanaam loolu da nga ma ci jox benn exemple léegi, parce que bi Sonko ni muy waxee Caaroy 44, am na tubaab yoo xam ne dañuy gëstu nii pour que ndax Sonko maamam dafa bokkoon ci ñi ñu rey.
Ak ku ci gën a yées.
Parce que dañoo gëm ne lii Sonko di def nii combat personnel la, mais mënut a nekk combat patriotisme.
Ndax ni mu ko ñoree xam
Ndax ni mu ko ñoree. Léegi nag lan moo xew? Cheikh nag loolu dina nekk nag histoire bu xaw a gudd.
Bu gudd.
Waaye pour mu dugg ci bopp.
Moo tax dama leen déglu, yokkal leen télé bi.
Ki may seetaan.
ñu déglu ko.
Xam nga dafa am adduna bi dafa am ñaari guerre yoon.
Ñaari guerre.
Muy 14 18 ak 39 45.
39 45.
14 18, mën ngaa wax ne allemand yi la woon ak riche ak riche yi. Ñoo amoon pacte. Dégg nga?
14 18.
Waaw, maanaam ñu ñi dem ñi maanaam bu ma ko bëggee toppee noonu sax day metti.
Day metti.
Mais xeex la amoon boo xam ne entre allemand yi la woon ak ñoom beneen partie bi ci des. Anglais yeeg, maanaam guerre mondiale la woon daal.
Guerre mondiale. Ñii far ñee far.
Léegi nag ñu daal di gagné Allemagne. 1918.
18.
Bi ñu ko gagné daal di def benn maanaam benn pacte boo xam ne dañoo signé traité. Arrêté boo xam ne dañ ko signé. Bi ñu ko signé léegi nag mu nekk ay daan.
Ay daan.
Yu diis yoo xam ne dañ ko tegoon Allemagne.
Ci kaw Allemagne.
Ci kaw. Bi ñu ko tegee nag, léegi nag Allemagne doxee ko parce que dafa xeex ñu gañe ko. Moom laa doon wax Sonko ne ko dañoo gañe guerre, kon il faut ñooy doxe. Ñooy joxe maanaam ordre bi ñuy dundee léegi ñun ñoo ko war a joxe parce que guerre lañ gañe, gañe wuñ Bi ñu gañee Allemagne daal koy teg ay sart bi daal diis ci Allemagne.
Guerre lañ gañe.
Bi sart bi diisee, pour wax la injustice baaxut. Ci la ku ñuy wax Adolf Hitler. Mu siiw mi ngay dégg.
Hitler men.
Daal di tàmbali di tàmbali daal di xalaat ci mbir mi. Te boroom xam-xam la woon nag. Ak loo ko mën a waxal. Bi mu tàmbalee 1918 la fi tàmbali 20, xelam nekk ci fayu. Bi xel mi nekkee ci fayu, ñu dem ba 1931. Mu tàmbali di bind livre. Ba 32 livre bi pare, ñu ngi koy wax Mein Kampf la livre bi tudd.
Mein Kampf.
Waaw, mu jël ko jox ko benn théoricien, benn idéologue boo xam ne mi ngi tudd woon Goebbels.
Goebbels.
Waaw, mu jox ko ko. Léegi Allemand la, moo nekkoon bras droit am la rek.
Goebbels allemand la.
Goebbels moo ab théoricien la woon, maanaam idéologue la woon. Ba noppi nekkoon ab kii nu mu tuddati waay, maanaam da doon defal livre bi promotion.
Promotion.
Mook ay gaayam daal. Mais 1900 ñu def marketing ci livre bi.
Marketing bi quoi.
Léegi bi ñu ko defee 1900 maanaam 32, ñu jaay 1 million exemplaire biir Allemagne.
Biir Allemagne, 1 million.
Waaw, kon donc foofu lan nga bëgg a xam mooy li nekk ci xelu Hitler, maanaam Def na ko ci téere, fexe ba dugal ko ci bopp Allemand yi.
Intéressant.
32.
32.
Bi mu ko defee, mi ngi mel ne Ousmane Sonko rek, bi mu ñëwee bëgg a def révolution, au lieu que mu ñëw rek song, dafa ñëw dem beru bind.
Bind.
Bi mu bindee, fexe ba li mu bind mu dugg ci bopp nit ñi. Ñëpp naan procès bi, procès bi.
Procès.
Te jotagul ci réew mi. Après mu jot ci.
Mu jot ci.
Léegi nag Hitler dafa bind ba noppi daal koy tas.
Tas.
Ci Allemagne. Bi mu ko jot def tasee ci Allemagne, léegi ñu dem ba 36. Mu daal di jot ci yëf yi.
Mu jot ci.
Installé wu, nekk président Allemagne. Daal di industrialiser Allemagne. Mu ko industrialiser ci arme nag. Maanaam defar ay usine, di liggéey ay oto, di liggéey ay arme, avion. Léegi nag xam nga industrie, boo ko amee ci dëkk, usines yi bu taxawee rek liggéey day am.
Day am.
Boo gisee Ousmane Sonko di wax damay def huit pôles, mooy day def huit pôles yoo xam ne pôle agricole la wala pôle industrie. Mooy yoo xam ne ay
jumtukaay dara daal ci liggéey.
maanaam Industrialiser dëkk bi daal la bëgg. Def ci industrie. Loolu nag foo ko dégg rek, bu taxawee rek maanaam liggéey amatu, liggéey moom jeex na, ñëppay liggéey.
Ñëppay liggéey.
Léegi nag bi mu defee usines yi di defar armes yi, allemand yi yëpp am liggéey. Ñu ne nag kii moo fi man.
Macha Allah.
Dégg nga? Bi mu ne al léegi nag ñu dem ba 39 nag ci la defar armes yi, fekk boobu àdduna bi ñëpp a ngi toog, kenn ku ne nekk ci li nga ne.
Nekk sa jàmm daal.
Fekk moom mi ngi préparé wu.
Xam naa ne.
39 nag mu tàmbali. Dégg nga? Bi mu tàmbalee jël def maanaam songu Europe de l'Ouest. L'Ouest maanaam dëkk ay.
Ay ñoom Danemark ak kii.
Non, waaw, ñoom nu mu tuddati sax, ay ñoom.
Suède wala Grèce wala.
Non, dëkk yooyu rek, ay ñoom Birmanie, xaw ma nu mu tuddati waaye.
Roumanie.
Non.
Hongrie, Pologne.
Ah.
Pologne, Hongrie.
Ay Pologne, ay Hongrie, waaw, Pologne.
Pologne.
Ay Hongrie, côté yooyu noonu la. La ñëw.
Croatie.
Bi mu ñëwee dàq leen, ñoom avion yi lañ seen rek, dégg pip yi ci daw. Bi mu amee mu ñëw France, daanaka dañoo wax ne ay semaine la def rek. Léegi nag ci maa ngi jëm si nag ci Caaroy.
Ci Caaroy Mais da ngay introduction bi nga nekkoon.
li ko waral. Voilà, Maanaam dama ko tàmbalee fa mu tàmbalee.
Waaw.
Li waral guerre bi. Léegi nag bi mu ñëwee.
Bett leen.
Maanaam dama ko tàmbalee wul sax fa mu tàmbalee, parce que première guerre mondiale, 14 18.
14 18.
Sëñ Touba ñoom ñi dañoo jëloon seeni nit, maanaam Blaise Diagne moo nekkoon fii, defal tubaab yi recruter leen. Foofu laa ko waroon a tàmbalee.
Foofu nga ko war a tàmbalee, mais mën nga ko
yóbbu ci la doomi El Hadj Malick des. Doomi maam Cheikh Ibrahima Fall des fa ak mag ñu bari. Ñu xeexal France.
Waaw.
Mu gañe.
Mu gañe.
Fa la France tàmbalee, fa la France xamee ni kon am ay tirailleurs. Maanaam am na njëriñ.
Am na njëriñ.
Loolu laa waroon a jiital.
Ok, mais nit ñi dinañ seetaan, dinañ comprendre, waaw.
Comprendre. Léegi dafa jëkkoon a xeex gañe, mais daf leen a jëloon, yóbbu leen ñu xeexal ko.
Ñu xeexal ko.
Léegi bi ko defee, maanaam Allemagne ñëw fayu si. Ci une semaine rek mu récupéré, maanaam du benn semaine mais ay semaine.
Ay semaine.
Mu récupéré daanaka genn wàllu France.
France.
Gépp.
Te yeneen dëkk yi tamit récupéré na leen, daw naan ñoom it.
Bi mu ko defee léegi nag, maanaam Charles de Gaulle daal daw. Dégg nga.
Dugg Charles de Gaulle tapet la ko.
Dugg Angleterre. Non, du tapet, xam nga maanaam booy xeex Buñ la jekkoo da ngay arrière wutiwaat doole.
ko bett.
Bi mu demee dugg Angleterre. Bi mu duggee Angleterre, loolu maanaam 39, 1940.
40.
Ca 18 juin. Mu dem dugg Angleterre, làqatu foofu pour defaru. Am na ku jiite woon armée bi muy Vichy. Moom dafa xawoon a maanaam jubóotutoo woon ak De Gaulle.
De Gaulle.
Ba maanaam ba xaw a mel ne ku farak ba ma xaw a nangu not bi leen Allemagne tàmbali woon na not. Léegi bi loolu amee, maanaam sa De Gaulle dem làqatu France.
Dem làqatu Angleterre.
Jóge France dem làqatu
Angleterre.
Angleterre, dégg nga. Léegi bi mu demee, mi ngi ko fekk ku ñu wax Churchill. Dégg nga.
Churchill.
Waaw, Churchill moo nekkoon premier ministre u Angleterre. Mu làqatu ci moom. Léegi le 18 juin 1940 ci la def, ci la ko allemand anglais yi jox micro yi, mu def appel bi mu def. Wax ne maa ngi woo maanaam notre heure de révolution est sonnée, mooy comme noonu ko tubaab yi Heure bi ñu war a def révolution bi sonné na, daal di woote.
heure bu jot bi, heure bu baax. Woote.
Bi mu wootee léegi nag, Churchill daal koy booleeg benn commandant bu ñuy wax Burlingame.
Burlingame.
Maanaam boobu dafa bëggoon a jóge Angleterre dugg Sénégal.
Waaw.
Te booba maanaam ragaloon nañu jàpp ko ci yoon wi wala yu mel noonu. Te Vichy mi ngi tegoon fii benn commandement boo xamante ne ki ko jiite woon mi ngi tuddoon Boisson.
Boisson.
Te jubóowul woon ak Vichy. Kon bu ñëwoon Dakar sax mën nañ koo jàpp. Léegi mu jël ay gaalam boole ko arme Angleterre, benn capitaine bu ñuy wax Burlingame. Moo àndoon ak moom ak ay soldats anglais. Bi ñu ñëwee ba Dakar fekk mu am brouillard. Lëndëm crise, maanaam xaw a am brouillard daal. Ñëpp gis. Mu daal di def signal ci Boisson bi fi nekkoon pour mu jàppale ko. Mu teer normal, mu ne ko non seulement sax doo fi teer ba pare doo fi dugg.
Doo fi dugg.
Daal di koy soqi ay bal parce que booba gisu leen bu baax. Te itam d'accord woon ci daf ko considéré woon comme si que Angleterre ñoo bëgg a ñëw dugg Dakar. Maanaam comprendre.
Xam naa ne
Mu soqi ci ñoom ay sox, soldat anglais yi mu yoroon mooy ñëw Burlingame so ñoom tamit fayu.
Fay.
Bi ñu fayoo daanaka Plateau ak Médina. Maanaam dañ faa daaneel lu bari.
Yàq fa lu bari.
Yàq fa lu bari te xam nga ñun suñu yoon ni ko ci
Suñu woon wax dëgg Yàlla moo tax Boisson bi ñëw di commandé kay.
rey fa nit ñu bari, dàq fa ñu bari. Loolu sax maanaam xam naa ne bés dana ñëw. Loolu war nañ koo topp leeral ko.
Topp ko leeral.
Muy maanaam bali Ndakaaru yooyu amoon le 22 septembre. Parce que 18 juin la woote. 18 juin la woote kii bi nu mu tuddati?
Révolution.
La woote révolution bi. Dégg nga, daa di juin, juillet, août, septembre rek. Mu ne maa ngi dem Dakar. Dégg nga, léegi le 22 septembre boobu bal yooyu tàkk, dégg nga.
Bali tàkk ba reylu ay sénégalais.
Non, rey naa. Maanaam dama laa bëgg a wax ne kay septembre, le 22, le 23, le 24, le 25, yooyu yëpp dafa bokk ci dañ doon tiirante. Ñaari armée yi. Léegi dañoo wax ne la Dantec. Parce que xam nga hôpital la Dantec ñi ngi ko tabaxoon 1912.
1912.
Dégg nga.
Waaw.
La Dantec boobu dafa am ay malades yu fa nekkoon tëdd di faju. Wax nañ ne la fa dee bari na.
Bari na.
Loolu dañ ko nëbb ci histoire rek.
te suñu yoon nekku ci
Comme ni ñu nëbbee woon 44.
44.
Ba Sonko génne ko nii. Léegi bi loolu amee, waa Dakar daal daw. Médina, Plateau, ñi fi nekkoon ñëpp daw. Ñenn ñi daw ñëw ba Mbaaw. Jël train bi, ñii dellu Jolof, ñii dellu Fuuta, ñii dellu Kajoor, ñi kenn ku ne daw fenn. Ñi ci nekkoon ay lébu daw dem dugg Sébikotane. Tuxu fa. Boo déggee sénégalais naan gisuma la Mbaaw.
Gisuma la Mbaaw.
Waaw, mooy daje gi ñu doon daje Mbaaw. Daw laqatu si ñu Mbaaw pour daw pour lijjanti ko, kuñ gisul Mbaaw rek dee nga.
Kee mu wolof bi ñëw na, gisuma la Mbaaw.
Loolu mooy yee diw gisuma ko Mbaaw de. Mooy kooku dee na.
Kooku dee na.
Dégg nga. Léegi foofu la am. Léegi nag bi loolu amee, bi jëwee mu daal di dugg ci Afrique bi. Ay Soudan, ay Mali ak Sénégal fii. Mu recruter. Parce que boo gisee ñu ne tirailleur sénégalais, ñoom ñëpp duñu ay sénégalais. Mais Sénégal lañ leen doon Fii la bateau bi gaare woon.
Mooy base bi daal.
Su ko defee dañuy recruter, yeb leen ci, daal di yóbbu.
Yóbbu.
Dégg nga.
Ok, dem lu mu doonoon, dem volontaire lay doon wala état mu yóbbu?
Non, dañ leen a recruter. Jël leen, waxtaan ak ñoom, tànn ay waxambaane, amoon na ay critères yu ñuy tànne. Daal leen di yóbbu. Dégg nga. Bi ñu leen yóbboo, pour man sax ba ñu jël temps bari, bi ñu demee, ñu dem ànd ak ñoom di xeex.
Di xeex.
Xeex ak Allemand yi. Ñu xeex 41, 42, 43 ba 44. Dégg nga, 44 léegi guerre bi am Amérique, xam nga da cee xawoon a Jàpp noonu mi ngi ci woon.
neutre.
Xam nga Allemagne dafa amoon ay alliés, France amoon ay alliés moom tamit. Dégg nga, muy Angleterre ak kii léegi ak Amérique.
Ak Amérique.
Léegi américains yi daal di ñëw nag, maanaam indi arme bu baax nag. France ci la xam ne day gagné guerre bi. Léegi nag ñoom dañoo amoon xeebeel ci der bu ñuul. Dégg nga.
Waa France ci boppam.
xeeb gi ñu xeeboon der bu ñuul bi. Maanaam boo gisee première guerre mondiale tamit bi ñu gañee, Allemagne doon ciblé di ko feetu. Amul benn nit ku ñuul ku bokk ku nangu nga bokk ci feet gi. Comprendre?
Xam naa ne.
Léegi bi ñu waree gañewaat guerre bi, bëgguñu woon honneur boobu. Bu ñu leen gis ñu koy ciblé, tubaab yi, maanaam der bu ñuul bi ñu waxoon ne ñii dañoo dellu gannaaw, duñ dara, xeeb leen. Maanaam ñu ànd ak ñoom di ciblé, di wane ne ñii dañoo bokk ci ñi foqati France ba mu duggaat suñuy loxo. Loolu moo tax bi ñu demee ba jàpp confiance, ñu seppi leen, dégg nga, daal di leen ni Ne dañ leen di delloo jiwaat.
Delloo jiwaat, ok.
Dégg nga.
Soxor.
Bi ñu leen di delloo jiwaat, ñu indi leen ba Maroc. Bi ñu leen indee ba Maroc, ñu yëngal foofu ne non, léegi da ñuy fay indemnité nangam nangam, ñu ne noonu nañ dem ba Sénégal ñu gérer.
Ñu gérer ko.
Bi ñu demee ba Sénégal, ñu ne léegi ñu ñëw ba Dakar, ñu daal di tëdd, ñu bàyyi ba fajar.
Waaw.
Ñu yee leen, maanaam ñu tiim leen foofu ñuy nelaw.
Waaw.
Ñu tiire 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 ba ñëpp sedd guy. Waaw, ñu daal dem suul. Wax nañ ne amoon na ay blessé yoo xam ne dañ leen a fekk ci hôpital bi.
Doggale leen.
Daal leen di doggali, maanaam rey leen.
Bi ñu def loolu, xeex bi, guerre bi dafa pause wala mi ngi continuer?
Non, xam nga premier décembre lañ ñëw.
Waaw.
44, premier décembre 1944.
43, ok, wala.
44.
44.
Xew. Dégg nga, 45 rek, maanaam après 6 mois rek guerre bi dafa jeex.
Dafa jeex.
Kon da ngay xam ne 6 mois ñoom xamoon nañ ne lii maanaam ñoom gagné nañ.
Ah, kon victoire bi nit ñu ñuul ñi participé wuñ ci dara.
Hitler néew doole. Non, déggoo li ma la 41. 1940 lañ fi ñëw.
Waaw.
41, 42, 43, 44.
Ok, waaw, fin bi.
ba Décembre kon kay 44 bi sax jeex na ba décembre.
Dañ doon bañ daal ñu bokkee fin bi, xam naa ne final bi lañ
ñu ñibbi si indi leen, bi ñu demee ba xam ne guerre bi jeex na, ñu gaaw seppi leen, génne leen ci.
Pour bañ ñu jubilé.
Bu ëllëgee bu ñuy feetu ak di jubilé, maanaam ku ñuul du ci participer. Parce que ñoo dañoo am luñ gëm ci ku ñuul. Bu ñoo am victoire boobu ak ku ñuul. Wane ne Ñu même ñu ñuul ñi dañu leen a war a rendre hommage ci France bu jotaatee boppam.
ku ñuul.
Du da ngaa bi ñuy dem ay de France fu ñu wàcc ay aéroport.
Charles de Gaulle.
Voilà, léegi bu fekkoon ne tey ku ñuul dañoo France De Gaulle moomu tey. Loolu mu defal France moo tax De Gaulle France Saaga.
tudd foofu.
Dafa am honneur bu mu am ci ñoom.
Xam naa
Donc loolu mu am nag tey, bu doon mu ku ñuul ko seq De Gaulle bu amee loolu, nit ñi ñuul ñi dina am lu ñu mën a taxawee France bàkku.
Bàkku, xam
Léegi nag ñu génne leen nag. Bi ñu leen indee, non seulement fayuñu leen, ñu revendiquer, ñu ne bàyyi leen ba ñu egg Dakar ñu seere ko. Bi ñu eggsee Dakar, ñu bàyyi ba fajar, ñu yee, ñu ñëw yee leen ak bali fetal.
Ko waroon a yee jox ko xewal yee ko.
Daal leen di rey nag. Bi ñu leen reyee, am na ñu wax ne dañoo dem fekk leen ci seen lali hôpital yi, reyaat leen.
Ndeysaan.
Dégg naa loolu lépp nag, dañuy mën a wax dégg naa.
Waaw.
Dégg nga, parce que dégg naa nga ci mën a wax, parce que dafa am yoo xam ne tubaab yi dinaa la nett dinaa la wax ni mu demee daal.
Dañ ko doon
Mooy ñu jël leen yóbbu mbëbës sànni. Dégg nga.
Waaw.
Léegi nag loolu amee, daa di ne ñoom ñii dañoo révolte, dañ doon def, dañoo maanaam dañ mutinerie. Maanaam comme dañoo rébellion wu. Maanaam ay soldats lañ yoo xam ne dañoo def rébellion. Après daal di xam nga da ngay dégg ñu naan massacre.
Massacre.
Ñun dañuy wax massacre. Xam nga massacre dafa am.
Waaw.
Génocide am. Mutinerie am.
Waaw.
Révolte am.
Révolte am.
Ñoom dañ ko bëgg a jiiñ maanaam révolte.
Révolte.
Mooy dañoo rébellion wu suñu kanam. Ay soldats lañ woon. Rey leen.
Ñu rey leen.
Nanguwuñ ne ñii maanaam dañoo revendiquer seen àq, ñu rey leen.
Ñoo bokkoon.
Ba pare daal di dem daal di ne maanaam 32 personnes lañ. Ba mu yàgg ñu ne 33. Fan jamono yi nangu nañ ne 72 lañ. Te ñëpp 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 ñu ngi nekkoon entre 300 ba 400 personnes.
72. Ba 400 personnes.
Xam nga li ma Maanaam 300 ba 400 personnes.
Xam naa ne.
Bi ñu ko defee, ñoom dañoo bëgg a ndawal mbir mi ne am na 30 personnes yu doon déconné, léegi rey nañ leen. Parce que ordre la. Maanaam li nga mën a wax mooy dégg naa.
Dégg naa.
Parce que da ngay wax, da ngay dégg sax tubaab bi dañ leen di saboté ba wax ne tirailleur.
Tirailleur.
Xam nga mooy sniper. Comme fetalkat. Mais ñoom dañoo bëgg sax saboté maam yi, dañ naan tiré ailleurs, mooy ki ñu tiré loo fii mu tiré ailleurs. Dégg nga léegi, mais xam nga bi loolu amee.
Mais ndigal loolu yëpp De Gaulle la wala seen ndigal loolu lu bon loolu ko war a Ñoom ñëpp.
Waa, ñoom ñëpp rek. Mais léegi De Gaulle kii moom la ak arab de France rek.
Ak ber Bellingham.
Ak VG, ñoom ñëpp ak américains yi ah. Léegi nag bi loolu amee, maanaam dañoo nu mu tuddati, maanaam dañoo dem falsifier affaire bi, maanaam néewal ko, nangu ñoo wax ne massacre la. Xam nga Massacre, ñun dañuy wax ne lii massacre la.
Ñàkkal ko fayda.
France mi ngi doog a nangu ne massacre la, mais dafa waxoon ne ay soldats yu teggi tànk fi ñu waroon a jaar fippu, ñu rey leen.
Tuutal ko.
Loolu la ko tudde woon ba noppi joxewut chiffre bu normal bi. Mais dafa am ku ñuy wax professeur Mohamed Diouf. Daf ci def ay révélation, gëstu Génne comme ça, xam nga tey Cheikh Anta Diop, yaa ngi dégg ñëpp di ko tudd.
Waaw.
Parce que tubaab bi dañoo ñëwoon ne der bi nit ku ñuul bokkul ci histoire àdduna. Bind ko, saxal ko, yaxal ko, teg ko. Cheikh Anta ñëw def ay révélation, def ay gëstu, di révéler, di révéler ba dajji loolu, ba nga xam ne loolu kenn ñemee wut a taxaw ci àdduna di ko wax.
Dina ko nappee.
Voilà. Léegi nag tubaab bi bi ñu defee lii, lii dafa yàggul. Suñu historiens yi nekk fii daal di ñëw, daal di tàmbali di ci def ay révélation, di ci bind, di wax na non, ëpp na ko. Non, du woon révolte parce que lii ak lii. Ba pare am na ñu deewul woon, ñoo ñu joxe seen version.
Seen version, ok.
Léegi nag nit ñi tàmbali di ko xam. Léegi première mooy Senghor bi mu ñëwee, jabaru tubaab la yoroon ak ni mu demee woon ak tubaab yi, mu bàyyi mu sedd.
Mu bàyyi mu sedd, ok.
Dégg nga, mu dégg bal bi, bàyyi mu sedd. Abdou Diouf tubaab la presque, jabaru tubaab la yoroon, bi mu ñëwee nanguwul gëstu ci dara, bàyyi mu sedd.
Bàyyi mu sedd.
Bi Wade, Macky Wade bi mu ñëwee, moom moo rétablir waat caaro yi fii.
Moom jabar tubaab la yor moom it.
Non, mais moom xaw naa nekk patriote. Moo dàq armée français bi. Rétablir waat, maanaam moo defaraat fii, maanaam njëkk daal di ci wax daal di wane ne tirailleur lañ woon, nangam nangam, mais àggu fi Sonko yegg. Bi Macky Sall ñëwee, Macky Sall moom, xam nga kii la, nu mu tuddati?
Lantinoor bu France.
Maanaam préfet France la daal.
Préfet.
Bi mu ñëwee moom dafa dëgg bal bi. Non seulement gis nga tubaab bi ni ñu muuse, bi ñu bëggee nëbb affaire bi, dañoo dem jël le premier décembre, ñu def ko journée nationale de sida.
De sida.
Pour bëgg bu ñëwatee ñu nekk ci naan sida nii la bonee, sida lii lay def, maanaam bàyyi lële.
Fàttali.
Dégg nga, Macky Sall, Hollande bi mu fi ñëwee dafa wax ne maanaam
Hollande.
Moom moo wax ne fii la ko waxee. Ne defe naa 80, 75 personnes la woon, non, moo wax 35 personnes defe naa. Daan ne révolte la woon.
Macky Sall ci boppam.
Non, Hollande.
Hollande moo wax loolu.
Président France moom mooy wax loolu. Macky Sall daan ne waaw, yéen sax, daan ne tubaab yi. Yéen da ngeen a bëggoon suñ maam yi. Dégg nga, parce que yéen sénégalais yi sax da ngeen leen doon seppi. Bu lekk jotee ngeen jox leen, bu nit ñi lekkee ba noppi da ngeen doon ber sénégalais yi, daal leen di jox dessert.
Si Macky Sall xëy na de.
Dégg nga.
Waaw.
Macky daa ne noonu yéen da ngeen doon jox sax suñu maam yi ay dessert quoi. Te dessert yooyu daawu leen ko jox yeneen nit ñi, kon yéen da ngeen a bëggoon sénégalais yi. Maanaam Macky Sall moom loolu la ñu tege. Boo xoolee le premier décembre 2018 ci la doon def investiture am bi. Mooy bi muy wane ne candidat la 2019. Mooy fii ci Dakar Arena.
Dakar Arena, waaw.
Dégg nga.
Mooy bii
Fa la taxawoon. Da mook ak Ouattara ñëwoon na. Ñu ñëw foofu di feetu. Daanaka mosuñu nangu ne loolu am na. Te léegi nag, bi loolu amee
Mais foofu balaa ngay génn, dama la bëgg wax entre Ablaye Wade, Macky Sall, Abdou Diouf, Senghor, ku ci tane, ku ci yées.
Ablaye Wade moo ci ñëw. Tabax kaa caaro yi bi. Maanaam waxaat ci. Tuddaat ko. Defaat ci ay acte bi ci amaat. Ginnaaw bi tubaab bi defee jëf ju ñaaw joog léegi, Ablaye Wade moo ko ci defaat.
Ablaye Wade moo ko ci defaat.
Moo ci génnee base France Sénégal. Moo fi tuddaat affaire Caaroy 44. Dégg nga, daa di defaraat camp bi. Maanaam am lu mu ci def daal.
Moo ci tane, kon mu des ñaar ñële.
Moo ci tane.
Ñaar njëkk.
Macky Sall ñëw ba wàccewaat ko dëgg ba Daan ne sax tubaab yi dañoo baaxoon ci suñ maam yi.
Wàccewaat. Dina baaxoon suñu maam.
Yow ku rey say maam nga ne baax. Léegi nag boo demee université Ñoom ñooyam.
Léegi Abdou Diouf ak Senghor, ku tane? Ñooy yam rek.
Dégg nga, bi loolu amee, Rokhaya, am na professeur Rokhaya Fall. Dañ ko jël mu dem Rokhaya.
Góor la wala jigéen la? Ok, waaw, Rokhaya, ok.
Professeur.
Waaw.
Ah, léegi dañ ko jël yóbbu ko France. Mu am parce que moom moo jiite rétablissement des historiques.
Historique.
Maanaam lépp lu normal mooy rétablir. Maanaam mooy del mooy maanaam mooy tabax daal. Maanaam rétablir historique lay def. Maanaam mooy rétablir lu ci jaarul yoon daal moo koy jubbanti.
Mu koy lijjanti ba mu kii Waat.
Kon boog ci gàttal.
Maanaam histoire bi luñ ci false quoi.
Léegi nag mu daal dem Mooy jubbanti rek. Moo koy garder, jubbanti ko ba mu normal. Léegi nag mu dem France. Bi mu demee gëstu, tubaab yi wan ko dara. Bi mu paree mu demal boppam. Xam nga historien la. Day xam ni fii boo fa demee dina am ay archive. Mu daal di bàyyi fi ko tubaab yi yemloo woon, daal di dem Nantes.
Dem Nantes.
Dégg nga, Nantes nag moom fa la archive yi nga xam ne moo concerné Sénégal yëpp fa la nekk. Li koy firnde mooy képp ko am papa joo xam ne wala maam joo xam ne avant indépendance la judd, extrait de naissance am Nantes nga koy génnee ci.
Kon sama papa fa la nekkoon.
Boo demoon Nantes tey nga joxe tur beeg date de naissance bi, dañ lay génneel.
Nationalité France la waroon
Dañ la koy génneel parce que avant indépendance bépp document bu amoon Sénégal bi ñu dem dañ ko yóbbaale. Nantes lañ ko yóbbaale. Même nit ki fi juddu woon tañ déclaré ko, Nantes ngay gisee extrême. Léegi nag ñoom ñu dem Nantes. Bi ñu demee Nantes nag, Macron xam na ne am na lu ñu fa gis.
Comprendre?
Xam naa.
Ci la gaaw nangu bind lettre Diomaye. Daat ne ko léegi massacre la. Mooy dañ leen a tooñ.
Soog a nangu.
Comprendre nga? Xam nga Hollande dafa waxoon ne tooñuñ leen. Loi bi moo leen reylu. Léegi nag kii moom nangu na ne léegi nag massacre am na.
Massacre.
Mooy massacre. Xam nga massacre mooy nga fekk. Xam nga mutinerie da ngay dégg kaso bu nit rëccee. Ñu ne mutinerie la. Wala ñu ne génocide mooy nga fekk aw xeetu lëmm nga rey leen, loolu mooy génocide. Maanaam massacre nag mooy nga jël say arme dal ci kaw ay nit. Maanaam ñu néew doole nga massacre leen. Léegi nag ñoom nangu nañ ne léegi lii massacre la.
Massacre, ok. Te loolu am njiit yu baax ko waral ñu soxla.
Non, lii kay bu dul woon Ousmane Sonko. Maanaam lii fa la lépp di doxee tàbbi géej. Léegi imagineel yow ay nit jël say maam yóbbu leen, xeex loo leen ci loo xam ne yow sa territoire nga doon aar. Tey bi nga xeexee ba xeex bi jeex, tey yow sénégalais bi tey boo bëggee dugg France lan ngay am? Ay visa, dañ lay lii ba noppi teguñu, maanaam ñu jël la xeex loola. Non seulement indi la ngay revendiquer sa àq. Yaa ngi dégg? Ñu jël ay fetal tiim la, roose la ba nga dee. Ñu pare say sët di gërëm ak di xaritoo ak di neexal ñi roose seeni bañ faatu.
def loolu
Xam nga ne kon sët bu am jom bàyyi woo ko fi.
Waaw. Bilaay Macky Sall moom.
Loolu moo tax bari nañu naan waaw, xëy na sax nit ku mel ne man mën na ne waaw, rey goo xam ne 1944 la woon ba léegi presque ëpp na 80 ans, lan la ci nit di jeqar bi waat di ko seetaat? Ah kay.
Bañ a jar waay yow.
Ah kay. Dégg nga tey jii juif yi biñ leen almuadatu asami bu la ko maanaam tey juif yi boo demee France tey boo leen tuddee rek, maanaam ci antisionisme lañ lay dugal. Dañ naan non, kii antisionisme la, mooy xas wi gën a metti, mooy kii dafa bañ juif.
Dafa bañ juif.
Almuadatul asami la bokk lay def. Bu ko defee yow tey boo demoon France booy tudd kii rek ñu lay jàpp.
Ñu la indi.
Boo demee Amérique noonu, boo demee Angleterre noonu. Xeex nañ liñ leen defoon. Ba tey jii Hitler mi nga xam ne moo sooke woon lii, kenn du ko tudde doom Allemagne.
Hitler mel.
Doo dis mukk tudd ku tudd Adolf Allemagne. Public tamit boo ko fa tuddee ñu jàpp la. Benn oto, banc public ak restaurant foo tuddee Hitler Allemagne ñu tëj la.
ci biir Allemagne.
Loolu lépp maanaam antisionisme bi, maanaam juif yi ni ñu xeexee li ñu leen defoon moo tax ñu dem ba fayee leen. Te pourtant Hitler laay la Hitler tey Allemagne bu nekkee industrie oto yi muy dawal ak yëpp, presque mën nga wax ne départ bi ci Hitler la jóge ak njëriñ lu bëree bëri.
Hitler am na lu baax quoi.
Mais téewul li mu doon rey ay juif, massacré juif yi, xeex leen. Loolu biñ demee bañ gañe ba juif yi ñëwaat, dañoo dem daal di delloo si loolu, xeex ko.
Xeex ko.
Ba tey àdduna bi dañ leen cee respecté. Waxuma la jóg defaat leen lu mel noonu, mais ŋaan ko sax kenn ñemewu ko.
Kenn ñemetu ko.
Comprendre Ñun nag ñu def ñu loo xam ne moo gën a pur.
Xam naa.
Parce que ñun dañ ñoo jël utiliser ñu ci guerre. Pare gërëmuñ ñu, rey ñu ba pare fenal ñu.
Fenal ñu ba pare, fen yi tamit ñu bëgg ñu fàtte ko.
Dégg nga. Waaw, maanaam àtte ñu ci histoire, daan ñu gas suul mu jeex. Léegi daan na jeex na.
Ëpp na.
Léegi yow loolu dignité ak honneur moo maye ñu taxaw xeex lii, wane ko ba France taxaw ik da wan ñu vraie histoire bi. D'ailleurs mooy ñaata nit d'ailleurs moo tax ñu ñoo ci dee.
Waaw, man fi mu bëgg a Ñoo ci dee.
Ñu xam ko.
Ñu xam ko.
Ñaata nit, lan moo tax ñu rey leen. Dégg nga, ak ñu taxaw excusé wu.
Ak ñi doon rey, kun ci xam turam ñu jàpp ko.
Excusé wu. Non, ñooñu dee nañ.
Ñi doon rey laax, ñi doon rey tamit.
Ña doon rey ñëpp dee nañ.
Maam yi, comme ni ngay tuddee tur diw ak diw diw, ñu xam ne maamu diw moo rey.
Waaw, mais ñu excusé wu devant àdduna. Ñu xam ne ñun dañoo bokkoon ci France, lii la ñu def.
Lii la ñu def.
Dégg nga, diplomatiquement am na lu muy jariñ. Histoire ba pare, honneuru der bu ñuul la.
Macha Allah, man foofu dafa am lu ma ci neex ci président Ousmane Sonko.
Tey jii da ngay gis koo xam ne yaayam gaañu na bu yàgg. Bu ko nit ne damay sëy ak sa ndey ja gaañu, dégg nga, wala damay joggi sa ndey, da ngay jàkkaarloog moom xeex, xam nga ne mënu ko.
Yaramu tàng. Mënu ko.
Ndax du dem Touba di ko sulli ji wala Tiwaawan ca armée de. Waaye honneur ngay laver moo tax nga xeex.
Honneur. Bu ne la maa ngi koy wàccel kaamil, nga gërëm ko.
Lii am nii dafa nekk lu ñaaw loo xam ne dañ ko war a xeex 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 ba fañ mën a yem.
Waaw, léegi nag Ousmane Sonko bi di ko xeex laa bëgg nga ñëwal ma ci moom.
Léegi Waaw.
Comme par exemple mu jóg di xeex ba xeex bi am fu mu tàgg àgg, Ñu koy jiiñ tuuma mel ne da ci am intérêt wala da ci am mbokk boo xam ne que règlement compte la quoi, foofu laa bëgg mu leer.
Non, ab patriote la.
Patriote.
Dafa gëm der bu ñuul. Lii yaakaar naa ne
Tubaab bi gëstu nañ ba xam ne léegi amu ci intérêt, patriote la ko war.
Amu ko ci. Te bu ko ci amoon sax moo yey, mais amu ko ci. Waaye day patriote boo xam ne dafa dox ci histoire ba gis ñu tooñ maam ay maamam. Tooñ goo xam ne jàpp naa ne ci histoire humanité tooñ mënu koo jéggi da mënu koo jéggi quoi. Dégg nga, tooñ mënta jéggi lii ci histoire humanité, ci koo xam ne da nga ne ab colon nga, da nga koo coloniser woon rek. Daanaka yaa koy bayloo gerte, yaa ngi koy jaay doole, doy na sëkk ci àdduna. Jëlatu la nga jël ko yóbbu ko ci guerre, mu guerre nga jël ko defaat ci bato indi ba mu yegg si, bu doon ay xar sax xanaa nga may leen koy nga tiirey fetal, gas suul, fenal leen, falsifier seen histoire, dem toog. Ba pare bëgg a woote ngëneel ci seen kaw, bëgg a woote humanité. Parce que France li muy def dafa yomb, ay colon, maanaam colonisation yi dafa yomb.
Dafa yomb te dafa
Parce que dañuy ñëw ci benn dëkk, andi seen armée teg, andi seenu làkk teg, indi seenu col teg, indi seen processus bi ñuy jànge teg, daal di commencé di jël seeni ressources di yóbbu di jaay, di leen liggéeyloo, bay ay gerte, bay ay cacao, bay ay coton, di jël di yóbbu di leen exploiter, jël seen monnaie bi nga soxla woo jox leen.
Nañ ñëw ci discours Diomaye bi.
Maanaam ñoom léegi ñooñu lan nga leen bàyyee ci seen dund? France lii la ñu def. Maanaam dafa ñëw fii. Ñun fii sénégalais xamul woon sol pantalon, tubaab yi ñoo ñëw indi fi ay pantalon, ay jean, cap, toxob cigarette, dégg nga, cuku cuku cuku, dégg nga, ba léegi ñun ku solo nga ne tubaab.
Tubaab.
Indi fi Indi fi processus su njàngam, ku judd C1 C2 nangam nangam am bac, dégg nga, dem université.
ñu ne dafa tubaab.
Kuy wax léegi tubaab ngay wax, mënoo ci dara. Man mii sax mënumaa wax juróom benni baat wala fukki baat te dugaluma ci mais wala wii wala nangam, parce que tubaab yee ma ko def. Ñëw indi fi seen armée teg, indi seen façon xaalis jox ñu muy CFA. Suñu amee or, demal xool, tubaab yee koy yóbbu. Suñu amee diamant, tubaab yee yóbbu. Suñu zircon, tubaab yi yóbbu. Suñu pétrole, tubaab yi yóbbu. Bu ñu amee gaz, ñu yóbbu. Suñu demee ba war a liggéey, duñ ñu bàyyi ñu liggéey lu ñuy jariñ. Dañ naan non, Sénégal na bay gerte, na bir Côte d'Ivoire bay cacao, na Soudan bay
Cameroun bay lee.
Na kii bay coton. Su ko defee kenn leen lu nekk dañ ko soxla France, ñu jël yóbbu. Léegi ñun comme ay jaam.
Billaay.
Comme ay jaam. Léegi nag lii Yàlla dina indi nit koo xamante ne dina taxaw xeexal der bu ñuul.
Muy président Ousmane Sonko.
Man dama gëm ne Nag mooy président Ousmane Sonko, mooy patriotisme gim.
Mais balaa ñu àgg ci Sonko, dafa am lu ndaw lu ma bëgg a laaj. Nii ñu France di noggutoo nii, àdduna bi yëpp amul benn réew wala benn ku am doole koo xam ne nag pare na pour jàppale ñu, wala nee na lii nag mi ngi ëpp, wala dañu ñoo seetaan ñu nag France rek?
Non, àdduna bi dafa am lu muy doxee. Lañ naan Yàlla Yàlla bay sa tool. Ñu ne la tubaab ba la nu ñu koy waxeeti, Yàlla Yàlla bay sa tool. Maanaam noonu la demee. Àdduna bi amul am menn réew muy ñëw jàkkaarloog France di ko xeex ak moom parce que dama bëgg yéen ngeen yeewu. Amul de.
Ah, dinañ jëm a yeewu ba pare.
Déedéet. Mahatma Gandhi dafa xeex ak anglais yi. Révolution ba libéré a Inde. Tey Inde, demal xool fan la toll.
Mu ngi dem ci kanam.
Nu raw lii ñu tubaab yi def nii la tubaab yi doon def Afrique du Sud. Nelson Mandela ñëw taxaw xeex ko, dégg nga. Hitler, nu raw nii ñu tubaab yi def, demoon na ba bëgg a teg monnaie pour France di yor monnaie, maanaam France daa waroon a supprimer wu ci carte àdduna bi. Fa la Hitler jëmoon. Général de Gaulle taxaw xeex ak moom ba libéré dëkkam. Ñun pour ñu génn ci, kan mooy ñëw naan ñu tubaab yi da leen di nax ak nangam nangam? Ñun kay ñoo war a yeewu.
Yaakaar ji Sonko rek.
Waaw, ñoo war a yeewu. Taxaw bañ. Buñ taxawee bañ, tubaab bi bu demee ba xam ne ñun xam nañ, ah vraiment dina teggi tànkam.
Na teggi tànk.
Te li am démb rek mooy démb président Diomaye taxaw na mu ne tubaab bi ne ko est-ce que da ngay bàyyi, nu mu tuddati, maanaam camp base France américain France bi, français yi seen base bi nekk Wakam, est-ce que da nga koy bàyyi mu toog fi?
Diomaye, waa, ak entretien Base
Armée France laay wax. Da nga koy bàyyi mu toog Dakar, mu toog Dakar. Mu laaj ko ne ko est-ce que yow bëggoon nga France am ay chars de combat, ay base, ay militaires yoo xam ne ay sénégalais lañ?
Ay Sénégal.
Nekkuñu fa lu dul ñun ñoo leen coloniser woon ci colonisation boo xam ne jeex na.
Jeex
Na.
Ñu toog foofu noonu ngeen ñuy gis, est-ce que bëgg ngeen ko? Xam na ne ko xam naa ne bëggoo ko. Kon jàppal ne li la dal rek moo ñu dal.
Moo nu dal.
Ñun bëgguñu ko. Pourtant Ablaye Wade dàqoon na leen. Macky Sall moo leen woyiwaat.
Macky Sall fii kon mooy problème bi.
Andi leen fii, ñu ngi fi nekk presque 400, 300 et quelque lañ fi nekk. Amuñu dara luñ fiy def. Léegi-léeg ñu génn maaj duggaat. Xam nga benn lay bi ñu gën a am lu ñuy wax mooy dañoo ragal ne Russie dina ñëw attaquer Sénégal.
Russie moom bi mu xewee yàggul ci.
Loolu la ñuy wax. Non, Russie bi mu xewee yàgg na.
Non, fitnaam yi quoi, fitnaam yi.
Non, Russie yàgg na, Union soviétique. Maanaam ñoom dañoo gëm ne, dañoo jàpp ne nañ ñoom li ñu dimbalee daal mooy li ñu fiy def mooy Russie dañoo yàggal mu attaquer Sénégal. Maanaam loolu mooy lay wi ñu mën a teg.
Mais Russie jotewul dara quoi.
Mais nag waxuñu ko. Mais dëgg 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 lan moo nekk ci ginnaaw mooy maanaam ñoom dañuy reetaan seen bopp. Dañuy kontaan xam ne Sénégal ñoom ñoo ko moom.
Ñoo ko moom.
Ñoo ñu notoon, ñoo ñu jàngal, ñoo ñu yor, ñoo ñu defal lépp, seeni jaam lañ. Kon lu koy symboliser dafa war a am. Dégg nga?
Waaw.
Loolu rek la moo nekk kay drapeau France bii di fi sampe nii, loolu dong la. Léegi nag suñu gouverneur yi fi nekk, gouvernance yu gouverneur yu bees yi ñu am, muy président Diomaye Ak Sonko.
ak Sonko.
Ci li ñu jëm mooy ñu ñëwaat. Parce que Caaroy 44 bi benn rek la.
Benn la.
Bëri na ay tooñ yoo xam ne France da ko def suñu kaw. Ba noppi falsifier histoire bi, di ci bàkku, di ci ndam, ba pare fenal suñuy maam. Rey leen, exploité leen, yàq leen. Ba pare suñuy président, suñuy député, suñuy ministre, maanaam nekk complice ci loolu. Muy système bii fi Kon nag Sénégal Sénégal dafa soxlawaat boppam, dafa jëm ci révolution.
Système bi fi jógee, ñi fi jógee ñoom ñëpp. leen faxas.
Wax naa ko, révolution bii ñu nekk mi ngi tàmbali 2014. Ñu jël réew mi 2024.
2024.
Dafa continuer waat ba 2029. Ci la lu bari reer.
Incha Allah.
Sénégalais yi nañ xam ne lii ñu nekk, man de li ma nekk, caaxaanuma ci.
Li nekk caaxaanu ci patriote.
Te gëm naa ne ci lii mu jëm patriotisme pur la. La laaj. Parce que kii jël question yii di ko tegalaat tubaab bi tey ba di leen indil problème yii ñu indi. Kooku ku bëggul sa réew taloo loolu sax quoi.
Te loolu billahi.
Taloo ko. Jomaay bi mu toogee ak tey demul France.
Demul France, billahi.
Demu fa de. Xam nga dem territoire France ak dem France Mooy Déplacé wu uniquement pour dem seeti gouvernement France, Jomaay defu ko.
Non, comprendre na. waxoon. Def ko.
Adduna bi ñoo doon daje France. Mu bokk ci àdduna bi dem daje ji fa. Deuxième bi mu fa dem, Afrique ñoo doon daje France. Mi ngi mel ne ñu organisé woon Coupe d'Afrique bi. France nga dem football yi fa.
Nga dem football sa yoon nekku
Sa yoon nekku ci. Ñu ne organisé woon Coupe du monde France, nga qualifié Coupe du monde dem football yi, sa yoon nekku ci.
Sa yoon nekku ci.
Mais nag jóg uniquement ne maa ngi dem seeti Papa Macron, comme ni ko ñëpp te fii président africain, président Sénégal bu mas a toog, maanaam 2 semaines doo ko def lu dul dem nga France jëli ay ordre.
Nga ay
Te kenn du la jox ay ordre naan la sulil la ma defoon say maam, nga sulliwaat ko ñu dem ci. Kon donc dama bëgg ñi xam Caaroy 44 bi lan mooy yokk gi. Yaakaar naa pour résumer naa ko ci ni mu gën a gàtte.
Léegi fi ma ci bëggoon ñëw rek tuuti mooy Macron bi doon séntu farul ñëw.
Lan la? Ñu xam ko.
Lan am Sonko lay ragal déglu.
Bu ñu xamee li amoon lan la, danañ ko mën a jooy, dinañ ko mën a xeex, dinañ ko mën a garder suñu xol, te danañ tax ñu xam dëgg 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 tamit ñun suñuy maam ci lan la nekkoon. Parce que au moins sax bu dee même bu dee mënuñ ci dara, mais nañ xam dëgg gi. Buñ ñu fen, buñ fenal suñuy maam.
Léegi bu ñu leen jekko Xam naa li nga wax.
Parce que question honneur la quoi. Léegi nag ki taxaw di woote lii tamit, sénégalais dama koy ñaan, dama leen di ñaan ñu topp ko.
Ñu topp Sonko ci lii.
Topp Sonko. Xam ne naxul leen, woowu leen ci ay caaxaan. Te question yii muy laal tamit yu dangereux la. Li ci gën a tuuti mooy faat.
Faat.
Mamadou Dia lii moo ko jëlee woon ci kaw suuf.
Sonko yàlla na leen Yàlla
Mamadou Dia nag amul woon sénégalais yi. Sonko ak Diomaye nag dañoo am peuple Sénégal. Maa ngi leen di ñaan, di leen ñaanaat, di leen ñaanaat encore une fois, di leen dénk Sonko, sénégalais yi. Bu leen ko wor. Topp leen ko. Lu bëree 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 bëri Sénégal mën na ko jariñoo ci révolution bii am. Mooy boole gi xol yi sénégalais yi booloo. Boole gi sénégalais yi booloo nekk ay patriotes te amul woon bien avant nii. Comme demee ni nii nag, nañ taxaw. Ñu liggéey suñu dëkk daal. Li gën a ndaw li ñu Sonko mën a indil mooy développer Sénégal.
Développer Sénégal.
Voilà. Der bu ñuul moo ko soxla. Sénégal moo ko soxla.
Moo ko soxla.
Il faut ñu xam loolu quoi.
Ñu xam loolu baax.
Ñu bëri nag dañuy dégg ay histoire ni duñ comprendre, mais def naa nag mag li ma man. Donte préparé wu ma ko woon sax, waaye yaakaar naa def naa li ma mën daal lu gën a bëri pour nit bu ma ko seetaanee dina xam dëgg-dëgg lan moo nekk ci événement bii war a am suba. Di maanaam massacre Caaroy 44.
Mais Thiaroye 44 bi mu am, kilifa diine yi fi nekkoon, rôle bon lañ ci toxewoon?
Waaw, loolu xam nga booy xool 1944, sëñ Mourou Moustapha moo fi nekkoon. Guerre mondiale bi dafa nekkoon loo xam ne dafa indi woon ndóol bu metti Sénégal. Booba nag ni nga jàppee boo fa téléphone amul. Tëli amul. Dégg nga, tali amul Sénégal fii. Ab téléphone amu fi. Courant amu fi, dara amu fi. Daanaka sax jóge Dakar dem Touba wala jóge Kajoor dem Saalum, dañuy wax maa ngi dem suñ réew, réewu Kajoor, réewu Saalum, réew. Mënoon nañoo bañ a am vraie information bi. Ca na mu demee.
Kilifa yi xam naa.
Voilà, loolu mënoon nañ ko bañ a xam. Mais en tout cas biñ demee bay bëgg a jël indépendance ka 1960, da ngay gis sëñ Fallou joxe na version. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma joxe version. Cheikh Tidiane Maktoum joxe version. Baye Niass joxe version. Ñu bare bari da ngay gis seeni version. Kon lii dafa nekk loo xam ne tubaab bi ci benn cas la xewoon. Tubaab bi dañ ko nëbb. Mën nañ ko bañ a yëg wala buñ ci amee ay version yu ci joxe, man yëguma ko.
Waaw. Dañ daan dégg temps yooyu ñuy wax ay rumeur, ñu naan Sénégal yi dafa am lu ñuy takk bu ko defee bal yi du leen jàpp, ñuy ba am xeex bi ndam. Loolu dëgg la woon wala?
Waaw, yooyu ay waxtaan la yu ñuy waxtaan nii rek.
Ah, mais valable.
Lii moom mooy daal li ma wax nii. Li nga xam ne moom lu rayal la, loo xam ne tubaab yi bind nañ ko. Ay historiens yu mag wax nañ ko, ma tuxal ko. Te mooy liñ mën a teg loxo ne daal lu am la. Voilà.
Léegi lii noo def ba xam ko?
Waaw, non, gëstu rek.
Gëstu rek.
Ah, du maa ngi wax léegi Rokhaya Fall, wax Mamadou Diouf, ay Iba Der Thiam.
Ak mais raxul am comme raxul may Yàlla daal, comme dañuy gis am na ñoo xam ne que gëstukat lan ci wàllum nasaraan, buñ bëggoon wax lii nga wax du yomb. Am ñoo xam ne lii amul école buñ koy jàngalee peut-être wala.
Non, ay téere la rek, ay waxtaan, ay livre yoo xam ne bu la soxalee rek. Maanaam tey da nga ci xam dara.
Da nga ci xam dara.
Noonu la demee.
Waaw, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def.
En tout cas moom, loolu daal il faut ñu xam daal ne ab nit ku ñuul dafa sonn ci àdduna.
Dafa sonn.
Jël nañ ñu jaay ñu. Di ñu jaay, di ñu jaay, di ñu jaay ba 1902 daanaka lañ dakkal jël fii seen nit di ko yóbbu di ko jaay.
Di ko jaay.
Deux 1914 jëlatuñ ñu jaay ñu, mais dañuy jël dañuy geerloo. 14 ba 44 yematuñ ci geerloo ñu, jël ñu massacré ñu, rey ñu. 44 daanaka àdduna bi, buñ la laajee nu àdduna bi ni mu bindoo nii, neel deuxième guerre mondiale ci la àdduna bi maanaam moo topp àdduna ba léegi. Ci la Amérique raw, ci la France, Europe bindoo ni mu bindoo, ci la anglais mel niñ mel, ci la ni mu mel nii. Biñ ci jógee ñu jox ñu indépendance. Indépendance ak tey tamit demal xool exploitation homme, l'homme par l'homme la ñuy def, mooy suñuy sàcc ñu la ñuy def suñu ressource, sàcc suñu histoire, sàcc suñu lépp.
Da ngay xool ay Canal Plus yi.
Voilà.
Ay TV5, ay nangam, fexe ba africain yi daanaka seen lépp. Bu dee seen équipe nationale football bi ñu ñuul ña buñ fa génnee duñ amati njariñ. Xeet yooyu daal maanaam tubaab yi toppee nañ ñu mbooro daal, mais man ñi ma bëgg nga gën leen a waxal ñu ñuy moytu mooy ñi nga xam ne que ay sénégalais lan tudd Masamba wala Mademba ba pare wëlbatiku intérêt France jëm kanam gënal leen Sénégal jëm kanam. Bu Sonko waxee lu baax sax ñoom nañuy waxee.
Gis nga boo xoolee patriotisme gi Sonko di woote, Moodu Moodu yi ñoo ci man.
Ñoo ci man, waa bitim réew.
Li ko waral mooy dañoo dem ba xam ba dund leneen. Dund développement, gis ko, xam ko. Yéene ko seen réew ba pare xam lan mooy patriotisme. Booy xool patriotisme dëgg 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 dëgg, avant ma koy gis ci sénégalais yi nii ci politique nii. Da nga ko daan gis ci joueurs yi.
Ci joueurs yi.
Koo xam ne day war a mën a football France lànk ñëw fi, wala mu dem ay Burkina wala yooyu.
Dem
wala ay Samuel Eto'o, xoolal ni ñu toll, ñu dem ñu dem ñu dem.
Xam bu doonoon espagnol lu ne lay am.
Ñu dem Cameroun. Dem fa ñëwaat, nga xam loolu sax day nit yàqal carrière seen football parce que dañoo dem jaxasoo. Xam nga football affaire patriotisme la quoi. Ay Ibrahimovic yi dañuy dem football seen équipe, seen ay Batistuta, comprendre nga, ay Lampard, kenn ku ne da nga am sa dëkk booy delluwaat dem football yi.
Ay Gareth Bale ku ne sa dëkk.
Comprendre nga, Ronaldo dellu fee.
Portugal, Haaland dem Norvège.
Ñoom Robinho.
ñoom kii Robinho.
Dégg nga.
Dem Brésil.
Robben, kenn ku nekk am foo dëkk.
Robben dem Hollande.
Comprendre, loolu boo koy def da ngay gis ne yow man damaa war a dem sama dëkk quoi, dama war a xeexal sama dëkk. Loolu moo dem ba laal Moodu Moodu yi. Bu ñu demee Europe gis européens yi ak tubaab yi niñ mel, dañuy nawaat seen dëkk, bëggaat ko.
Bëggaat ko.
Yàlla def na maanaam ñu am benn parti buy woote ci patriotisme rek. Ñu jóg. Mais sénégalais nag day wax lii laa bëgg ba pare maanaam Xamul li mu bëgg daal.
Xamul li mu
Loolu lépp nag ñàkk maturité la ak yeewu. Tey par exemple Bassirou Diomaye Faye mi ngi toog daal ne Luxembourg mooy premier ministre bi, daal ne ko su sama peuple bëggee ma criminaliser góor jigéen, dama koy criminaliser. Xam nga loolu la ko wax.
Waaw.
Sama peuple su soxlaa ne dañuy criminaliser góor jigéen, dama koy criminaliser. Dégg nga, fii Sénégal koo fi xam ku gën a mën a xeex affaire góor jigéen du Karim Xrum Xax.
Karim Xrum Xax.
Léegi bi Diomaye ñëwee di xool ba xam ndax peuple bi bëgg nañ mu criminaliser góor jigéen, mooy jox leen majorité Assemblée nationale. Lan la Karim wax? Bu leen ko ko jox.
Bu leen ko ko jox.
Ah.
Jëm weneen yoon.
Kon donc Karim bëggul ko criminaliser góor jigéen. Parce que kon bu fekkee bëgg na ko, Diomaye ban preuve la mën a amee ne sama population d'accord nañ ma criminaliser? Mooy assemblée la ñuy criminaliser, ñu jox ko majorité bi.
Yow yéene woo ko.
Mais yow nangu woo mu am ko. Su ko amee nga doog a ñëw ne ko léegi criminaliser ko. Xam nga Sénégal, il faut ñu xam liñ bëgg. Il faut ñu xam liñ bëgg. Liñ bëgg mooy développer, liñ bëgg mooy décomplexé wu. Loolu nag dara du ko def lu dul am patriotisme Suñ ko amee, tubaab yi dootuñu xalaat di ñu nax, dootuñu xalaat niñ doon dunde.
bu dëggu.
Tey boo dégloo léegi nii ki fi ñëwoon, nu mu tuddati sax?
Kan si ki jóge fan?
Tubaab bi.
Robert Bourgi.
Non, Robert Bourgi sax waroon naa cee ñëw ci émission bi. Ah non, xaritu Sonko bi rek waaye.
Sa
Mélenchon, Jean-Luc Mélenchon, boo ko dégloo sànq, maanaam da ngay xam ne ñoom, est-ce que sax ñoom dirigeant France yi, Sénégal bi ñu doon xool moom la ñuy xool ba léegi. Xam nañ ne am na changement bu rëy bu am, te li am ñoom maîtriser wuñ ko, xam na fan la jëm. Man daal li may ñaan mooy peuple Sénégal mooy ñu am fulla ba téye Sonko ba pare, ay détails bañ ñu ko yàqal daal.
Bañ ñu ko yàqal.
Voilà, ak benn fenkat buy fen, ak benn soskat buy sos rek tax ñu am lenn lu ñuy lii.
Comme ñi fi. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, wax dëgg Yàlla li nga wax mi ngi leer, mi ngi dugg ci bopp nit ñi bu baax a baax a baax. Kon Yàlla nañu Yàlla def ay patriote dëgg, ñu bëgg suñ réew te bañ a lor suñ réew bu baax a baax a baax a baax. Képp koo xam ne que li Ousmane Sonko di woote ngir Sénégal la, loo bon bon ak xol boo mën di yor rek, jéemal nangu xam ne nekkul ci intérêt boppam bu baax a baax, intérêt Sénégal la nekk, te bàyyi ko xel baax. Cheikh Bara, ci ñi nga xam ne que ñooy défenseur, maanaam dooni défenseur, mais ñi bëgg a yàq liggéeyu Sonko, am na ci koo xam ne que ku ñuy wax Moustapha Diakhaté, gis nañ ne maanaam dugg na kaso ban tëj ko 2 weer. 2 weer yi ñeneen jàpp ne dafa tuuti, ñeneen jàpp ne jaru ko woon. Am tamit waa APR yi ñeneen ñu koy jéem a jàppale, te ba patriote dinaa leen ku ko jàppale daal waxal li mu wax daal. Ba ci gis nañ Sara Iyane Thiam di ci dugg ak ku ne daal.
Xam nga waa APR moom bu dee jàpp doomu aadama rek di ko tëj sans àq ak yelleef, ñoom waruñu cee wax. Wax dëgg Yàlla waruñoo dugal seen làmmiñ ci loolu. Waruñoo dugal seen làmmiñ ci affaire u jàppaate quoi.
Jàppaate.
Parce que ñoom dañoo am histoire ak jàpp ba pare. Parce que man mii di wax ak yow, jàpp nañ ma. Te amul kenn ku la mën a wax lum def man lu ma leen def bañ jàpp ma.
Avant ñu lay jàpp sax dina ñëw toj sa kër ak say oto.
Waaw. Dégg nga, kon ñoom dañoo am histoire ak jàpp. Moustapha Diakhaté nag, wax dëgg Yàlla, lim ñu wax, lim wax sénégalais yi dafa jaaduwul. Loolu mooy dëgg.
Mais la mu wax ëpp sax.
Parce que ñu bëri ñu ngi naan Alku.
Alku.
Xalku moom, kenn ku naan sa baay daa ngaa alku wala sa ndey da ngaa alku, amut. Alku saaga la.
Saaga la.
Voilà, ku la ko wax dalaa bëgg a saaga.
Dépassé na saaga sax.
Dégg nga, mais bu loolu jàllee, dafa am beneen baat bu mu wax boo xam ne moo gën a garaaw, mooy sénégalais yi mu ne ñu wateel Sonko dañoo dof, ay dof lañ. Mais nit ku ko ne, ku ko xool ne ko tu es fou, maanaam dof nga, ku la traité de fou, am nga droit dem porter ko plainte.
Wax dëgg
Parce que dañ koy interdit maanaam par la loi. Dégg nga, kon Moustapha Diakhaté bu taxawee ne ñi wateel Sonko dañoo dof, kooku dafa yëpp nit ñi. Mais am na, gis naa sax nag Baye Mamar Diagne Louga. Sama xarit la.
Baye Momar Diagne, borom waxtaan yi am solo yi.
Moom méngale ne ko ak li Bamba Sall wax. Mooy jigéen ñi, Amadou Ba bàyyi na leen fi, takkanam ñaareel, takk aawa, kenn du ci sénégalais ku ko ci wateel, maanaam sa ndey liggéeyul, xaw ma nu mu ko waxee. Loolu bokkul ak li Moustapha Diakhaté def.
Lii.
Kii maanaam tey bu ma ne woon sëñ, maanaam sëñ Moustapha Diouf Lambaye de toolam yi da koy baylu.
Moustapha Diouf
Waaye moom bu ko bayee ba noppi, li nga ko ciy jox lépp ab oto doo nga la ci bëgg a jënd, ku fa dem di ko bayali ma xam ne ab dof nga.
Ab dof.
Loolu bokkut ak nit ñi dem bay ba ma xam ne ñii ñoo doon bay. Ma ne tool yii ñi ko bay dañoo dof.
Bay ba pare.
Loolu affirmé la. Da ngaa dal ci kaw aw nit. Léegi nag waxoo kenn, maanaam da ngaa wax ne nangam ku ko def nangam la. Kenn defagu ko.
Bokkut ak nit ñi wate ji, ma ànd ak sama ndey wate ji, kii ànd ak baayam wate ji, kii ànd ak nijaayam wate ji, nga xam sëriñ su wateel diw, nga xam gouverneur, ay juge, ku ne wateel président Sonko. Ba ñëw nga ni ñi wate fii.
Fii.
Mooy kon ñi ngay waxal xam nañ seen bopp.
Xam nañ seen bopp.
Dañoo dof. Ba pare ay nit ñu xal ko lañ.
Waaw, loolu moom tooñ la.
Juge bi ko doon atte sax boo demee Sonko la wateel.
Waaw.
Ah oui. Loolu bokkut ak nga wax sànni. Wax di sànni ak wax affirmé bokkuñu. Kii dafa dal ci kaw ab peuple parce que dafa déggoowut ak ñoom ci politique.
Mais moom na nga gis ba mu duggee.
Léegi nag moom.
Ñaan na glace wala dafa continuer?
Moustapha, damaa defoon ne garmi la.
Waaw.
Parce que moom dane woon. Moo ko wax de, suñ ma woowee ci yoon, suñ may laaj du ma tontu.
Du ma tontu.
Du ma jël avocat. Su ma juge laajee du ma ko tontu. Loolu la waxoon.
Waaw.
Mooy day rébellion wu. Dégg nga?
Waaw.
Moom la Sonko wax désobéissance civique. Mooy rébellion wu. Man biñ ma jàppee ba tey ji aw ma PV.
Amoo PV.
Waaw, man biñ may laaj tontu wu ma.
Te mujjul fen.
Tontu wu ma. Am nga ci droit. Mais boo paree dañ lay tëj de.
Waaw.
Sonko biñ koy laaj tontu, amul benn araf bu mu tontu. Daf ne cel, ñu koy laaj mu ne cel, mais moom moo ko waxoon. Bi mu demee ci juge bi, juge bi waxuma la, waaye ab avocat day jëm jël avocat bu gën a bëri wax.
Mais El Hadj Diouf.
Te délit, bu la neexee doo jël avocat, moom moo ko jël. Mu dem ci juge ba, daa tontu.
Mu tontu.
Ñu tëj ko, mu appel.
Mu appel, ah. Ok.
Kon fen na.
Moustapha Diakhaté.
Waaw. Kon moom du góor. Du góor, du garmi. Garmi. Kon Sonko ko man fopp. Kon man du ma moroomam, man damaa toog ñu woo ñu laaj ma tontuwuma.
Tontu.
Sonko dañ koo laaj tontuwul. Te moom amul fit wi.
Ndeysaan.
Voilà.
Fa mu nekk nii yërëmoo ko
Ba pare El Hadj Diouf mi ñuy jël, El Hadj Diouf kuñ ku ko ci jël, day fexe nuñ la tëjee pour bu génnee mën a dal ci kaw état bi. Yow yaay lijjanti pour génn, moom muy lijjanti pour ñu tëj ko. Fii ne démb bi ñu tëjee Moustapha Diakhaté ba ne ko 2 mois, bi mu génnee daa kontaan.
Lu mu kontaan.
Naan waaw, gis ngeen. Maanaam moom day lijjanti nuñ la tëjee pour bu génnee mën a dal ci kaw nguur gi.
Kon daal du Mais moom temps yi marché mi ngi dox de wala?
Ku ko ci jëlati na nga ko bàyyi xel. Ku bëgg a dem kaso daal, Ku bëgg a dem kaso jëlal El Hadj Diouf. Moom nuñ la tëjee lay lijjanti.
Ñoom buggaan ak yëpp moom lañ jëloon defe naa.
Ku ko ci jël nag moom nuñ la tëjee lay lijjanti. Pour moom mu mën, moom bu génnee conférence bi muy defaat ci bunt bi noonu, moom loolu lay bëgg. Te buñ la bàyyi woon bu génnee du am lu mu wax.
Léegi keneen ka nag Cheikh Thiam moom un mois.
Waaw, non, xam nga Cheikh moom man lay dañ daan man xam naa ko bu baax. Mas naa koo wax bu yàgg ne ko sa làmmiñ wi dana la laxas foo xam ne doo ci làqartiku. Te yegg see gut nag. Cheikh daa bari wax, ñami wax, te xamut dara. Cheikh jàngut dara dara dara, xamut dara. Bari wax rek ko jàpp.
Bari wax rek.
Li muy wax sax xamu ci dara, bu jógee fàtte na ko. Waaye làmmiñ ween neex ba noppi mu topp ci làmmiñ wi daw ba noppi xam-xam bi matewu ko tam ñemee wax loolu. Voilà.
Mais ni justice bi defee nii comme par rapport ak bu Macky Sall, yow d'accord nga ci délai yu gàtt yi ñu Pour yar la.
D'accord naa ci, d'accord naa ci. Wax nga kay. Jàpp nañ ne lii jërul enquête. Dañ lay yóbbu flagrant délit àtte la, li ngay dem tëddi nga dem tëdd ko mu jeex. Waaw, nañ ko tëdd ci ngor rek. Xam nga Moustapha Diakhaté rek laa mës a dégg ci Sénégal. Ñu jàpp Karim Xrum Xàq, jàpp Cheikh Omar Diagne. Mu daan ne ñaar ñii, Karim Xrum Xàq ak Cheikh Omar Diagne, luñ gën a yàgg ci kaso bi muy gën a baax.
Muy gën a baax.
Ba ma ko doon tontu ne ko lii nga wax de musuma dégg ab sénégalais lu mu bon bon musu ko wax. Diw yéene naa ko ci kaso ba mu ne. Loolu musuma ko dégg.
Musuma ko dégg.
Moustapha moom daa bon.
Dafa bon.
Te bonantuwul. Waaw, daa Ànd ak bon di dem.
Kon fa mu nekk yéene nga ko daal.
Man day wax dëgg Yàlla ñàkkuma ko yéene de. Ndax moom fa ma nekkoon yéene na ma ko, yéene naa ko ko bu baax.
Yéene nga ko.
Man kay li ma metti mooy chambre 42 bi ñu ko yóbbu.
42, ah.
Waaw, man kay damaa bëggoon ñu yóbbu ko 13, paqueté ko.
Paqueté ko.
Waaw. Paqueté ko ba mu ne fiic.
Loolu wees na wala weesagul? Am ni nga ko waxee ni
Ma nga fa kay, gars yi kay boo duggee kaso fu neex garde yi ngay fanaan moom. Kay gars yi fi ñu ko yóbbu daal nooy daal.
Dafa nooy. Waaw, kon dina yor bu baax a baax. Kii gis nañ Samuel Sarr nga xam bu njëkk jàpp yenn ponkal yombuloon, ñu jàpp ko ba pare, mais dafa dem pavillon spécial. Pavillon spécial yow dafa mel ne jaar nga fa, loolu moo kaso am na différence wala kaso la rek?
Waaw, xam nga daal kaso moom bu fekkente ne pour ab procureur du fa dugg, ab juge du fa dugg, borom milliard du fa dugg, ku sant Mbàkke wala si doo fa dugg, doomi ministre du fa dugg, jabari ministre du fa dugg, jigéen ju rafet du fa dugg, loolu du kaso. Kaso du pour baadoo la. Fii nag moom kaso yi jamono yi yëpp, at yi yëpp, ay baadoo la, doomi baadoo la yi. Ku amut xaalis, ku amuti bokk, ñoo lay jël tëj la, di la foyee. Ñi am xaalis ak ñi am bokk, baa ñu rafet, baa ñu am famille bu riche, baa ñu nekk kilifa diine rëcc. Loolu moom jeex na Sénégal. Kaso bi moom ñëpp a ngi ñam. Samuel moom yaakaar naa bari xaalis bu doon tee dugg.
Dugg mu te dugg na.
Su dugg na.
Dégg nga, Dora Gueye dugg na. Lat Diop dugg na. Xaadim Ba Locafrique dugg na. Yaakaar naa Rëbës moom ay milliards nga fay xeeñ, xam naa ne. Waaw, milliards ak pétrole moom ma ngi fay xeeñ.
Ma fay xeeñ. Mais man li ma jaaxal, ñoom ni leen di gaawee atte ni ñu dem, est-ce que amul tamit ay ñu tekkiwul dara?
ñee moom ña nga Instruction amu ci kenn nag koo xam ne état bee lay topp. Ñoom ñëpp kenn ku ne say dóor nga doon dóor ci Macky Sall ba dugg ci sa mbaal. Voilà, bu dee pavillon, man xam nga bi ñu ma tëjee, bi ma génnee waxoon naa gars yi, ma ne leen man dugguma kaso.
Duggoo kaso, waaw. War nga de.
Dugguma ko vraiment, dugguma kaso.
Loolu moom sant Yàlla.
Parce que pavillon mooy yow def nga loo xam ne waroo dem sa kër te mënoo dem maanaam Tegoo nga loo xam ne rek, maanaam accusation yi ñu la teg, xaraam na nit ji teg la ko ngay dem sa kër moom ñibbi, mënoo ñibbi.
Wala jiiñ nañ la loo xam waroo dem sa kër, xam naa rek, waaw.
Te mënoo dugg prison.
Lu koy war, feebar.
Waaw, feebar. Maanaam nit am na maladie yu muy am, kenn du ko dugal ci prison.
Mais feebar boobu nit mën na koo fa tappale ba dugg pavillon wala mënul
Non, pour xam nag ñu ne li ñuy liggéey lu sérieux la. Waaw, maanaam gis nañ ne mënoo dem prison parce que da ngaa feebar, te mënoo ñibbi sa kër parce que da ngaa tooñ. Ñu yóbbu la Dantec, am na fa benn barab bu ñu fa def boo xam ne pavillon spécial lañ koy wax. Hôpital la. Néeg yi comme hôpital, lal yi comme lalu hôpital, mais nag nekkinu prisonnier nga fay nekk. Mooy kenn du mën a dugg seet la ci lu dul suuru visite. Yow it doo génn.
Doo génn.
Voilà, mais malade buy faju nga. Ay médecin nga fay nekkal ñu lay faj.
Gis nañ Aïssata Tall Sall di wax ci amnistie bi, mel ne ba gars yi naan kii ba dafa tiit wala yu mel noonu daal, mel ne amnistie bi moom avantage su Pastef la woon, la waroon a doon quoi. Tey leer na nañ ne moom Pastef moomu ko. Amnistie bi loo ci wax ak Aïssata Tall Sall bi fi jàppoon benn dimanche bi ne Sonko day wax?
Waaw, xam nga amnistie bi, Bamba Cissé sunu xarit def na ci léegi benn texte boo xam ne gis naa ko, tontu na ko.
Tontu na ko.
Parce que daf ne amnistie dafa créer, dafay maanaam Aïssata Tall Sall daf ne amnistie bi bu ñu ko defee ba noppi day créer waat ay droit ci biir, moo tax mënoo koo retiré waat. Waaye mënoo rey nit ba pare tamit. Bamba Cissé tontu ko ne ko mënoo rey nit ba noppi maanaam di am droit ci biir rey gi.
Wax dëgg Yàlla.
Dégg nga, Sonko da leen a laajoon bi ñuy def amnistie bi: est-ce que acte politique yi rek ngeen di amnistier, mooy manifestation yi, cocktail molotov yi, xeer yi, taal pneu yi, toj oto yi, loolu acte politique la. Dàqe bi, dóorante bi, yooyu acte politique la. Mais ñi nga xam ne nag ñoom dañu génne ay fetal, wut ay sniper, ñu ñëw ci biir manifestation politique di tirer, di rey, tell tell nit ñi daanu di dee, ñooñu politique wuñ.
Politique.
Ah, loolu du acte politique. Ñooñu moom mënu, loolu kenn mënu ko tudde politique. Fekk ay nit yu taxaw ñii di politique, jël ay kii, libéré Sonko, libéré Sonko, nga dem recruter ay tirailleurs, xaw ma tirailleur laa ko war a tudde sax tey, ñëw ñu fekk ay booy naan tell ñuy daanu di dee, tell ñuy daanu di dee ba mat 80 nangam. Ñenn ñi sax géej gal nga leen fore ji, ñenn ñi nga wat sànni ci mbedd mi, ñii nga damm seeni tànk, ñii nga tiira leen bal ba léegi mënatuñoo baax. Ñu ne loolu dañ koy dugg, dañuy amnistier acte fait politique yi. Nga ne loolu da ciy dugg, ñooy loolu du politique.
Politique, waaw.
Loolu moom dañ koy dindi. Ñi doon rey dinañ leen jàpp. Ñi leen jëndal arme yi dinañ leen jàpp. Ñi leen doon fay xaalis bi pour ñu def ko dinañ leen jàpp. Ñi leen abale oto dinañ leen jàpp. Dégg nga, ak complice yi nga xam ne bi loolu amee dañoo waroon a citer seeni responsabilité, mooy jàpp ñi ko def, àtte leen wala tàmbalee enquête. Ñi taxawoon ne kell yombalal leen rey, ñi rey reyati reyati ay fan dara fekku leen ci. Ñooñoot danañ leen jàpp.
Ñi doon wax ci télé yi naan bu ñu doon rey Sénégalais
Bu dee nag ñi doon politique, nga xam ne politique la, libéré Sonko nangam nangam, ñooñu moom mën nañ leen a amnistier. Waaye reykat yi moom dinañ leen wër, ñu jàpp leen. Ay satu nag ku moom xar mi nga bàyyi buum bi. Ci moom laa ko gisee, moom yeewuwul sax, parce que argument yi mu waroon a indi Assemblée nationale pour ñu xeex ci, xëccoo ci, far na ko teg ci taabal bi ba mu daanu, ba Bamba Cissé daaneel ko. Léegi nag li am solo mooy ñoom dañ ne woon amnistie bi pour Ousmane Sonko la. Macky Sall ne amnistie bi pour jàmm dellusiwaat ci Sénégal. Tey wane na ne kon amnistie bi pour ñoom la.
Pour ñoom la.
Parce que bu doon Pastef la, day wax kon ne ah, yéen kat li ngeen di def xool leen ko nangam nangam, mais ñoom seen bopp la ñuy làq.
Moom Madior Fall.
Tey nag dama leen di wax nag, réew mi ci suñuy loxo la ne. Waaw, loolu Saalum Saalum yi naan ñoo amee.
Ñu amee.
Tey moom ñoo amee réew mi, waaw.
Saalum Saalum Aliou daa mel ne Saalum Saalum.
Ñoo amee réew mi.
Aliou.
L'ordre yi day rang yi day jub. Jub jubal jubbanti.
Jub jubal jubal.
Képp koo xam ne nii maanaam da nga cee laaloon. Boo dee jigéen a wooteel Cap Manuel, xaw ma Cap Manuel la defe naa fële.
Rëbës.
Camp Pénal.
Camp Pénal.
Ñu wutal lay matelas. Bu dee Rëbës ku góor waajal.
Waaye moom rey nit ñi, fetal nit ñi.
Mais du am ñu dem Tamba wala?
yor say Arme di dóor. Ba noppi maanaam xëy suba ne dem naa def naa ab loi rek, wate nañ ko, député tappalekat yi wateel la ko.
Tamba.
Mu jeex. Ah, loolu jeex na fi de. Waaw, ñoom ñëpp ay dem kaso ba.
Ndeysaan.
De kooku moom du soxor, du iñaan. Waaye nag ñi dem bàmmeel nag mérito nañ ñu rendre leen justice. Waaw.
Mais Madiambal Diagne, Sonko ba Bamba Cissé fa fàtte plainte bi wala am na bu ñu doon wax après élection yi ñu jubluwaat ci de.
Waaw, loolu nag moom dama koo déggoon, déggatuma ci lu bari. Xam naa ne xëy na justice moom yoonam xaw naa yéex xëy na.
Amadou Mame Diop doon président Assemblée nationale nar a doon député simple, lu mel noonu mas nga ko gis?
Ñooñu nag ñoruñu man ak Seex. wax dëgg Yàlla.
Ñooñu ñoruñu Ah.
Waaw, loolu seen affaire la daal.
Ñoom seen mbir waxoo ci dara.
Mu doon sama yoon nekk.
Doyen Adama Gueye mi doon wax mbir am na nag. Léegi day yaru léegi ci force.
Kan ci?
Adama Gueye moom lañ tëjoon de 3 fan, moom lañ defoon garde à vue bi.
Adama Gaye.
Adama Gaye, doyen Adama Gaye.
Non, Adama sama grand la, mais moom.
Ñu comprendre ko, man yërëm naa ko comme bi mu ne mbir am na moom.
Waaw, Adama moom sama grand la daal. Waaw.
Dama seetaan benn vidéo bu doy waar, Mame Birame Diouf ak sama benn xarit Ibrahima Anne, muy wax nit kenn du ko yéene kaso. Mame Birame ne bu ñu jàppoon Macky Sall day tëgg sabar. Yow bu ñu jàppoon Macky nooy def yow?
Non, Moustapha Diakhaté mi doon wax naan ñi ñu jàpp dañ leen a war a fa wote dem assemblée wote waat peine de mort rey leen. Ko kay ku ko jàpp ma yéene ko ko.
Ko jàpp nga yéene ko.
Waaw, yéene naa ko. Ay nit dañ ko yéene kaso, loolu avant Macky Sall la woon. Waaw, Macky Sall dafa indiwaat type sénégalais bu bees daal. Niveau type sénégalais daa am. Man léegi daa am ñu ma yéene kaso, am ñu ma yéene bàmmeel. Am na ñoo xam ne bu ñu dee woon léegi ma maye sabar, ndax man dañ maa yéene woon ma dee.
Dañ la ko yéene woon.
Waaw, te Yàlla nanguwut seen yéene.
Dégg naa Robert Bourgi mi ngi wax benn article ne Amadou Ba pour mu bàyyi politique dem jàppale Diomaye ak Sonko. D'accord nga ci loolu wala d'accord?
Loolu sama yoon nekku ci.
Sa yoon nekku ci.
Waaw.
Baax na.
En tout cas daal fii kenn ñëw fi tax boo sàccee duñ la jàpp.
Boo sàccee duñ jàpp. Cheikh Bara, waxtu benn dab baatu honorable lu muy signifié? Honorable comme mi mel ne honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Lundi bii nga war a installé assemblée incha Allah.
Léegi boo paree Ahmadou Bamba li ngay laaj.
Waaw, looy sol?
Wax la lan mooy honorable.
Honorable, non, baat bi ñu la ko wax dina la neex wala du la neex? Comme da nga bëgg ñu ne Cheikh Bara Ndiaye rek.
Honorable laa di. Man kay ba ma nekkee honorable kay, ba ma nekkee prisonnier dañ ma wax naan prisonnier Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw.
Waaye kay nekkatuma prisonnier, honorable la, lu koy teg duñ ma wax honorable.
Honorable.
Ah waaw, ah.
Léegi boo ñëwoon ci couloir yi dajeeg ñoom Tahirou ñu dóor la mbagg ak yooyu noonu, comme xam da ngaa bari adversaire foofu, nooy def ak ñoom?
Ah non, yooyu moom amut solo. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Foofu bërëb la boo xam ne du man maa fa nekk daal, honorable moo fa nekk, du Tahirou moo fa nekk, honorable moo fa nekk. Du Farba moo fa nekk, honorable moo fa nekk. Donc mission Sénégal lañ fay doxal.
Fee lu ñu fa indi rek nga wote.
Tahirou xanaa xam Tahirou sama xarit la.
Tahirou sa xarit la, ok.
Ah, Tahirou sama xarit la di. En fait, cela veut dire que kay politique nag moom la ñuy def. Man li ma dul nangu mooy nit attaqué Sonko, tuutal ko, xas ko ba pare may garder ay xaritoo sama digganteeg yow. Man kay dinaa la woon ne moom fu mu yem rek yem na fa. Waaw, waaye nag man joteewu ma ak kenn dara. Man Seex awma noonu. Man amul koo xam ne nii damaa joteeg yow dara. Man ku may joteel rek, Sonko moo ñu joteele.
Sonko moo la jot.
Mooy mais nag Sonko moo la defu la dara.
Waaw.
Nga jékki-jékki mu neex la nga koy saaga, wala nga bëgg koo xas, wala nga bëgg koo yàqal, ma dal sa kaw. Waaw, man nag Yàlla def na man tirailleur la.
Tirailleur.
Waaw, ku ma dal sa kaw moom, gars yi mën nañoo wax rek, waaye da nga xam ne dal naa sa kaw. Waaw oui.
Parce que damay dégg am ku may woo barki démb, grand kii ñaa bu nekk Canada, muy wax ne ma Cheikh Bara bi ngay wax ci Yirim ci ñoom Sanjoogu di wax problème mu 100 000 bëgg yooyu, ñu ne Cheikh Bara bu mu wàccee kii bi bu mu tontu ñii. Man li ma ko tontu dama ne ko ñii Sonko da leen woo ci public lu am njëriñ, ñenn ñi dugg ci détail. Cheikh Bara day bëgg doon défenseur boo xam au lieu que ngay wax ñuy wax ak Sonko mu doon yow ak Cheikh Bara. Léegi nag am na ñu commentaire da nga gis ñeen ñi naan Cheikh Bara bu mu wax lii quoi, côté xaw yi sutura boobu yenn kii yooyu dafa am ñuy bëgg nga bàyyi ko, wala yow gis nga ne wax ci kon am na njariñ?
Man xeexkat laa de Seex, te du ma xeexantu, te fu ma dóor rek xam naa li tax ma dóor fa. Voilà, xam nga Yirim daf ñu traité xar. Nit nag bu la traité xar, kooku xaaratul ci yow ay élégance ak ay sutura. Xar doo am sutura. Waaw, te billaahi man maa toog, nit yor téléphone wan ma nii. Bi ma koy wan, Moustapha Diouf Lambaye mi ngi toog. Billaahi wallaahi, Assane Mbacke mi ngi toog. Yirim di ko ñaan 100 000.
Sëñ Assane Mbacke.
Assane Mbacke, Moustapha Diouf Lambaye. Billaahi wallaahi.
Ñu sëñ Cheikh.
Li ma lay wax nii xaw naa yàgg, weer yee la.
Mais kon li mu waxal Macky Sall yëpp day am problème 100 000.
Mooy bi muy doog a takk ndawam si rek. Ku bees ki.
Ku bees ki, ku bees ki dégg naa bari na problème fi nekk.
Waaw, kooku.
Waaw.
Ba mu koy doog a takk, Man billaahi laa wax, Assane Mbacke laaj ko ci ak Diouf Lambaye. Dalal ko nga laaj ko. Ma dañ ma ko won nii ne ma Numéro Yirim, ma ne waaw.
Diouf la.
Mu bind grand may ma 100 000. Maa ko gis. Léegi nag man du ma ko baal, baaloon naa ko nag parce que loolu sama yoon nekku ci. Mais comme xar la ñu traité.
Waaw.
Ah, man du arme non conventionnelle yi laay génne tiré. Bu ma paree dencaat.
Mais man li ma jaaxal, ñii doon waxal Macky Sall, dafa am ñoo xam ne li ñu wax yow 1000 milliards du la jaral nga def ko wala li ñu wax.
Damaa am arme yu bari. Cheikh.
Waaw.
Bari na lu ma dund ci àdduna. Yow ñi ma gën a jege ci àdduna nga bokk te xamoo ko.
Ndeysaan.
Xamoo ko parce que man sëriñ laa, nitu secret la. Xam naa ay nit yoo xam ne gis nga damaa am benn anecdote bu ma lay nettali. Dañoo dem Korité. Xam nga dañoo gagné élection yi presque surtout kori ñu kori.
Waaw.
Ci laa njëkk a gis Cheikh Diba ak Mabouba Diagne mii.
Mabouba Diagne.
Ak Moustapha Guirassy, ma fekk leen Masalik. Xam nga Masalik dafa am benn salle bu ñuy dalal autorité yi. Bi ma ñëwee nuyoo, ñu dugal ma foofa. Ba ma dem fekk leen fa. Xaw ma leen.
Waaw.
Waa VIP. Xaw ma leen. Ñun man nuyu Moustapha Guirassy. Fekk naa fa Thierno Ndomba, ma nuyu ko. Moustapha Guirassy ne ma kii mooy Cheikh Diba. Ma nuyu ko, mu ne ma kii Mabouba Diagne la. Man xam naa seen tur boobu, man ma ne ah waaw, na ngeen def. Thierno Ndomba daal di wax Mabouba Diagne mii ak ñoom Guirassy ne leen kii ku gëm Yàlla la.
Ndeysaan.
Ku bëgg Sonko la. Ku doylu la.
Macha Allah.
Mu wax loolu ci man.
Te lépp ñu xam ko ci yow.
Daane leen nag foofu laa mën a yem. Ku gëm Yàlla la, ku bëgg Sonko la, ku doylu la. Parce que Thierno Ndomba, est-ce que yaa mas naa laa wax yow na la Thierno Ndomba xam na ma wala xam naa ko?
Mosuma ko wax.
Man Macky Sall, Thierno Ndomba la ma booleeloon pour mu jënd ma. Voilà.
Ñoom ñoo ko seede, xam naa li nga.
Moom lum amul lum ma digul, amul lum ma wanul, amul lu ma ko jaralul woon pour que man ma défendre trop. Xam nga dafa bu njëkkoon a bëgg ma démentir Sonko. Mais bi mu waxee dañ koo xëpp. Dañ koo xëpp posen bi.
Waaw.
Ba Sonko nekk hôpital noonu.
Waaw.
Amul loomu alal buñ ma joxul pour que ma génn rek ma wax Sonko waxul dëgg. Ma bañ. Finalement ñoom ñu ne léegi mën naa défendre troisième mandat, que ne mën naa nekk. Amul luñ ma ci digul. Dégg nga.
Macha Allah.
Moom moo ma loolu moom wax rek moom
Parce que lii ngay wax nii, li ma ci for ci gis naa Samba Biagui di ko témoin ci Sénégal.
Waaw, Samba sax am na lu mu ci xam rek, xam nga moom journaliste la.
Samba.
Mais amul lu mu ma joxul. Est-ce que mas ngaa gis ci c'est la première fois bu dul sama soxna ma toog maanaam tudd nit ne man xam naa diw. Macky Sall fi ma jaar ak moom bari na de.
Billaay déet, man kay maa ngi ne du ma dégg nga tudd kenn.
Bu dee sa xel nga utilise rek, war ngaa xam ne Macky Sall maanaam poñe woon naa ko poñe moo xam ne moo ko Amadou Ba mi poñe woon naa leen foo xam ne bu doon alal rek Wala bari nay jaar-jaar yu ma jaar ak ñoom.
Bu doon alal.
Mais gis nga man du ma nit boo xam ne toujours bu ma waxee, xam nga la man toujours bu ma waxee da nga naan kon ndekete xam na diw.
Xam na diw.
Fekk la ma ca xam mënuma la koo wax.
Xam naa li nga xam.
Xam nga li ma la, mais amul sens.
Xam naa li nga
May toog noo xam naa lii, noo xam naa lii, mais nag saa bu arme non conventionnelle yi jotee, moom bu ma génnee benn bu ma ne la koo tuy, di nga yëg ne moom ah fi nga laal nag boo ko laalaatee moom ma massacre la.
Massacre.
Comme massacre moo xew tey.
Massacre.
Voilà, léegi nag dafa bëri gaa yoo xam ne da ngay xëy di ànd ak ñoom, ah di dund ak ñoom, ngeen nekk ñu jékki-jékki rek génnee arme non conventionnelle jëmale ko ci kaw Sonko. Man nag boo ko defee, ah man it damay génne arme non conventionnelle taxaw.
Taxaw.
Waaw, te gaa yu bari fii dañuy wax nii rek de. Waaye
Xam nañ.
Xam billaay am na ñoo xam ne bu ma effacé woon ñemee wax lu ne.
Ah, yàlla na la Yàlla gën a kàttanal bu baax a baax a baax a baax.
Wallaay.
War xeex ak Macky Sall moom, xam nga loolooy problème bi, lu mel ne Macky Sall dafa dul amati ci xeex bu mel noonu daal, ci mucc ci fitna ay woo ma WhatsApp ak.
Macky Sall am naa ak moom jaar-jaar de, waaye nag moom.
Kon daal boo soxloo ni milliard heure bi waxatuñ ko woon.
Yooyu moom amut solo. Waaw, ñun ñu nekkoon xam nañ ko.
Macha Allah, yàlla na la Yàlla gën a kàttanal.
Yàlla suturaal nañu. Man dama daan ñaan rek yàlla na ma Yàlla suturaal ba Macky Sall buy dem bàyyee ñu suñ ngor. Waaw.
Bàyyi ñu suñu ngor te am na de.
Macky bari na ñoom lu mu yàq de, bari ñoom yàq, bari lu mu yàq. Waaw, am na ñu jërëtu dara ndax Macky Sall.
Waaw.
Waaw.
Côté boobu ñu gërëm ko ci wala mu xamee suñu naafeq.
Ah, am na ñooñu xamagut de. Ilaha illallah.
Waaw, système bi dafay.
Cheikh, li ma xam léeg-léeg nga xam.
Waaw, loo xam doo ma ci mosal dara ci loo xam boo ko.
Am na ñoo xam ne ba léegi nii, maanaam xel dabut ne Ay élément Macky Sall lañu wa wallaahi wallaahi.
Ah, te siiwagul ba léegi nii.
Te Sonko xam na lépp, xam na ñëpp, xam na lépp. Moo tax Sonko.
Doon ci mosal dara kenn
Sonko keneen nit la, barki Sëriñ Tuubaa. Wallaahi. Xam na lépp, xam na ñëpp.
Xam na ku ne lu ci doon.
Waaw, Macky Sall bi muy jàpp Sonko dafa non naa noppi sax.
Dafa waxal rek, dafa la.
Ah non, Déedéet, garaaw, loolu lépp da ngay maye ay buntu quoi, baax.
Da ngay maye buntu.
Te yooyu jàll la, day yàq, day kii rek, nañ.
Mais junjal rek doo ko.
Non, xam nga parti buñ tas nag, maanaam jàpp njiit la, buñ ne laa yëf yi jeex na léegi, jëlal lii te noppi, boo moytu da nga koy jël defe ne yëfi nit nga def rek. Xëy na am na ñoo xam ne duñu workat sax.
Ndeysaan.
Waaw, mais daal Ousmane moom daal mooy Ousmane.
Mais ñooñu ba joxuñu ci kenn ndong ba tànk ñi ngay wax ni warkat
Déedéet, yooyu jëru ko. Daal jëru ko.
Ah, damay bañ ñuy fal ñu naan
Déedéet, loolu jëru ko. Ñoom ñëpp sëñ bi Sonko ku mën a ànd ak moom bañ lay jàpp baa ñu lay lii rek ku baax nga. Dama laa bëgg a wax ne rek Macky Sall moom tabarkalla. Waaw, du ko baax daal.
Du ko baax.
Waaw wallaay, loolooy dëgg nag moom.
Macky Sall yàlla, mais temps yi moom daa mel ne waxatul ci WhatsApp bi nag, WhatsApp bi neexatul wala.
Moo xam bu ko neexee na wax ci YouTube bi wala waaye bër bi man loolu xam nga waaye bër.
Bàyyi bër, waaye bër xew na. Ay Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Ah waaw, baax na kon waxtu benn dab koy sant ak gërëm ak mais ko président assemblée nationale bu doon njort koy ko jox.
Loolu nag moom sama yoon nekku ci.
Loolu fii comme heure baa ngi waaj jot no xalaatal rek.
Loolu daal sama yoon nekku ci. Ñun dañoo am ay groupe lañ yor.
Waaw.
Am ay leader. Kooku seen ñoom la concerné daal, ñun loolu concerné wuñu. Waaw.
Mais yorug Bart gi nag depuis élection yi yéemu la.
Xam nga looy wax moom day war a nekk lu lay concerné daal, loolu concerné Bart nag wax dëgg yàlla.
Yorug waaw.
Bart mësoo koo gis mu def émission te amul lu muy wut.
Amul lu muy wut.
Mësoo koo gis muy xeex te du boppam. Bart atteel Bart ay élection ngi ñëw wala am na poste bu mu bëgg wala dara. Bart du xëy nii rek dem ci télé yi di wax ni non. Fii kay amut poste bu muy ñoddi wala am lu muy bëgg kii ko. Xoolal ba nga ko sa xoolal saa yoo ko gisee muy xeex propre intérêt la. Ba nga ko gisee buntu DG muy xeex. Liste Dakar bu mu jiite woon moo am problème. Bi liste bi réglé bi ñoom Sonko koy xeex bañ jàpp ñoom Déthié Fall ak ñoom Mame Diarra Fam ñoom ñi. Kaw état sam la toog naan damaa diwoo diwlin.
Dama diwoo diwlin.
Dégg bi nga ko gisaatee mu génnaat. Présidentielle bi da nga koo gis mu xeex yenn xeex yi.
Déedéet.
Du woon candidat.
Amu ci woon intérêt.
Du woon candidat. Bi nga ko gisaatee mu génn mooy bi mu bëggee nekk député. Yor jiite liste. Di xeex di xuloo di xeex di xuloo jeex na del xool.
Pare na ci.
Bart ab émission sax du ko def ndax sénégalais yi. Ci boppam lay kàbbar, ci boppam lay sëlmal. Moom loolu la ko yàlla, égoïste pur la. Voilà. Ndokk nag ma sénégalais yi naan nañ ko léegi.
Bëgg sénégalais yi nang nañ ko bu baax a baax. Am naa ko mu bëggoon nga gërëmal ma ko, dama koy seen ci TikTok muy liggéey lu am solo ci wàllu carte kat yi, Yelaa off la tudd. Xam ma ko mais ni muy liggéeyee dafa ma neex, ma gis mu neex ñu bari, ma bëgg nga encouragé.
Loolu lu ci sama yoon.
Non, kuy dal ci kaw carte kat yi.
Ah man déet la sama yoon.
Sensibiliser nit yi.
Da ngaa xam ba xam man damay kartam déet.
Ah non, yow doo carte.
Ah loo ci loo ci xam carte kat du xeeñ kenn.
yow Milliards Macky Sall yi nga fi bàyyi kay. Bu doon loolu
Dama ne bari na fii borom garam bu buy jekk dañuy carte.
Dañuy carte.
Waaw oui.
Ok.
Ah oui mo.
Waaw kon baax léegi waxtu benn dem looy tàggoo bu dul tàggatoo ko kon koy sant ak gërëm. Tey dugg ñu ci faj beeg ñaan bi, am na benn maire.
Waaw, faj beeg ñaan faj beeg ñaan bi Kay loolu kay xanaa ma batale la ko rek.
bi nee na da ngaa waxoon ci Sanjoogu. Waaw, mu ne fooy buy dafa baax ci coono, surtout tànk yi metti.
Non, loolu Loolu xaju fi, dinaa ci ñëwaat ne ko ci Sanjoogu wala beneen émission.
soxna Astou Gueye ah.
En tout cas daal léegi wàllu seet bi, wàllu seet bi.
Astou Gueye, patriote bu nekk Torino. Yaay Nabou Saliou Gueye, wàllu seet bi.
Seet.
Horoscope bi di nga ko di nga seet normal.
Horoscope bi. Oui, incha allah.
Kon ñi la mere woon ñëpp di nga kiiwaat.
Wàllu seet bi, sangatu sunguf yi mooy ñetti sunguf yi. Ak cangatu ubbeeku yi.
Waaw.
Ak waaqixa bi.
Waaqixa bi.
Ak Jaaro muslaay bayre.
Bu diis.
Lu ci nit bëgg soo téléphoné incha allah dinañ la ko defaral.
Ok.
Soo jaaree ci Cheikh Talif.
727 18 07.
Bu dee ñaan gi boo jaaree ci Cheikh Talif nga wax ko lii laa bëgg, mu wax ma, ma defar ko, ma jox la. Su dee seet bi jaaral ci Cheikh Talif, dinañ la seetal.
77 627 18 07 am na ñu des.
Incha allahu taala xam naa fan yi sax dinañ nekk ensemble, mais terewul liggéey bi moom yàqu ko incha
Du yàq dara ci liggéey bi. Incha allah. Ok, ak ñi war a jot seen bagage yëpp kon di ngeen ko kii bu baax.
Waaw, ku war a jot say affaire tamit dinañ ci jot. Léegi daal Cheikh mi ngi fi. Yéen daal woo leen Cheikh rek.
Incha allah.
Waaw, incha allah.
Incha allah. Kon Honorable député sax Malick Ndiaye yoonu yokkute.
Wasalaamaaleykum. Maa ngi nuyu lëx-lëx dégg. Maa ngi nuyu lëx-lëx.
Ñëw na Sénégal.
Baye Gora Gueye. Daa am Baye am sant Serigne Saliou.
Ak Yaayoo Ñas. Lëx.
Le 29 décembre.
Ca Géejawaay, ah, wala Parcelle.
Ca Parcelle.
Cité Fadia.
Cité Fadia.
Baye Gora Gueye.
Ay Gora Gueye.
Day, waaw, Baye Gora Gueye.
Day def cant.
Xaritu lëx-lëx.
Xaritu lëx-lëx.
Saliou le 29 décembre.
Lëx-lëx xaritu Wally Seck.
Fële ca Fële ca kii, fële ca Cité Fadia.
Wally Seck. Dafa fonk Wally de.
Le 29 décembre.
Cité Fadia.
Kon maa ngi koy yëgleel ñëpp ñu yëg ko. Di nuyu ma Demba Ndiaye, Serigne Mbacke Nourou La, di nuyu Ibra Diop salafiste. ak si Ahmadou Bambali tamit.
Ibra Diop Si Amadou Bambali ku baax.
Di Yàlla ñawal na ma basee bu rafet ne ma booy dem.
Patriote la, ku baax la ndeysaan.
Booy dem ci Assemblée bi.
Assemblée.
Bu ñuy installé assemblée bi lundi ak jàmm, ma sol ko.
Mu sol ko.
Waaw, loolu nag kon soobu Yàlla dinaa sañ sa lu rafet. Waaw, te patriote yi moom noonu rek la ñuy def ak man. Barki démb rek Tata Diop Fall andi na fi benn ab société.
Macha Allah.
Ñu ñëw fi indil ma télé bu mag boo xam ne.
Ndeysaan.
Waaw, moom ñëpp loolu lépp patriote yi ñoo koy def.
Macha Allah.
Waaw.
Ngeen abonné Tektal TV bu baax a baax. Daour Diallo, nuyu ko. Daour Diallo bëgg na tukki de, ñaanal ko mu dem waaye bëgg na dugg avion de. Patriote la, waaw. Lëx tamit mi ngi sant Waly pour mu yóbbu ko mu dem bitim réew. Waaw, Waly yóbbu ko waay ngir Yàlla. Ku bëgg a dem.
Daawur kay Su Sonko kay moo war a woote meeting Europe rek.
Woote meeting Europe.
Waaw.
Patriote yi daggal gaay yi.
Waaw, gaa yi dem.
Waaw, jeex na kon loolu na ci baax bu baax a baax. Gërëm nañ ñëpp bu baax a baax. Gërëm nga soxna kat yi ak honorable député.
Gërëm nañ ñëpp. Waaw.
Ok, fii daal jàpp nga ne di ngeen am assemblée boo xam ne que yi fi amoon moom dootu fi amati moom.
Waaw, incha Allah.
Xeet yooyu moom.
Loolu rek moo mën a nekk sax.
Ok, honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Gërëm nañ tamit Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Ousseynou Malick Ndiaye yoonu yokkute, nee naa la ñëw na Sénégal, mi ngi lay nuyu.
Waaw, moom nag damaa war a seet si nag.
Non, nee na di la seet si.
Woo na ma ne ma maa ngi Sénégal, damaa campagne si, mais na ñëw. Waaw, Cheikh Anta maa ngi koy nuyu, mi ngi Sénégal, ñëw na fi yendul ma.
Ak Mor Seck. Cheikh Anne ñëw na yendu la, gis naa ne ngeen dem seetaani kii.
Waaw.
Waaw, léegi kii Pape Thiaw, doo ko ñaanal ngir Yàlla équipe bi mu téye ko, ñu bàyyi ko fi, Pape Thiaw. Waaw, ku baax la de.
Ah, Pape de moom wax dëgg Yàlla génnee na résultat yu leer de.
Waaw, yu leer naññ sax kay.
Waaw, suñu xarit bi.
Suñu xarit, waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Pape Thiaw ak grand Amadou, waaw.
Def na résultat de. Ah, yaakaar naa de kuy wër entraîneur di moom bu te xam nga équipe dañ naan aawoo na la jik. Équipe Entraîneur nag na la jik nag.
Waaw, na la jik. Entraîneur na la jig.
Waaw, entraîneur bu la jigee loo yootu jot ko ah.
Ok, kon fédération bàyyi leen fi Pape Thiaw mu doxal. Bu jël Waaw.
Man de Khady Diène. Khady Diène, ministre des sports. Ak waa fédération bi. Vraiment man de bu doon wate moom wateel naa Pape Thiaw.
Wutal nga Pape Thiaw.
Dëgg Yàlla, parce que nag non seulement nag défaut yi Aliou Cissé daan def. Aliou nag jàmbaar la. Kenn du ko xeebal. Waaye nag man li ma xaw a naqari ci Aliou Cissé, lu ci bëri bi Pape ñëwee da koy rectifier.
Da koy réglé.
Waaw, mi ngi jël ay responsabilités am ci yu bari. Man match bii jàll damaa dem ba stade ma toog seetaan.
Nga toog seetaan.
Waaw, man moom amateur football la. Mais gis naa ne daal ku ko bàyyee mu liggéey moom.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Mohamed Ndiaye, waxal ñu ci moom agent joueur, suñu émission bi ñu war a teg ci Tektal TV te tourné ko
Waaw, Mohamed Ndiaye agent joueur, émission bi sax man moom maa koy commenté bu soobee Yàlla.
Yaa koy commenté.
Dañuy teg tuuti dagg ma commenté.
Waaw, kon ñu xool fii tuuti, kon ñu ngi nii di dox ak Mohamed Ndiaye.
Waaw, incha Non, loolu nag moom beneen kii lay doon sax, waaw.
Ah waaw, baax na. Kon Mohamed Ndiaye, kon jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax. Gërëm nañ ñëpp, gërëm nañ Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Ousseynou Ly Allemagne, Barbara gërëm nañ ko, Barbara ca Hollande, Modou Diop Hollande, gërëm nañ tamit Sayer Fall Espagne, maa ngi jaxasoo de. Gërëm nañ Cheikh Thior fële ca Tour Eiffel France, gërëm nañ tamit nu mu tuddati Ousseynou Ly Allemagne, Dieynaba Diabate Allemagne, gërëm nañ ñi bëgg Tektal TV ñëpp ah, ak ki ma habillé di Serifa, Serifa Business, 77 459 77 94, 77 459 77 94, Serifa Business moom habillé ci kaw ba ci kaw ba ci suuf. Olimoto Sow Paris, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Mohamed Ndiaye agent joueur ak Patricia ak Marga ak Aïssa Malan ak rakk ji, ñoom ñëpp gërëm nañ leen. Waa Espagne, Palma de Mallorca, bu baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ Ayna Patriote, gërëm nañ ñi nga xam ne que bëgg nañ Tektal TV bu baax a baax a baax a baax a baax. Mame Diarra Boussa Seck gërëm nañ ko, gërëm nañ ñi nga xam ne que ñi ngi seetaan Tektal TV, bàyyiwun kenn. Ah, Cheikh Babacar Jabaay indil ma mooy Real Madrid yu bëri indi gars yi, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax ak Tektal TV. Gërëm nañ lëx-lëx ak gars yi daal bu baax a baax a baax ak bés bi. Tektal TV daal ngeen doon am. Baye Massamba Diop nekkoon ci équipe technique bi, Petit Sow nekk ci, Gaw Sow PC nekk ci, docteur Wade nekk ci, soxna May Diop ci réalisation bi, sëñ Fall Diop, Suluxu Ndiaye, soxna Zeynab Diop, bébé Mama Diop, Dame Diop, soxna Fat Jaxate nijaay.
Jaxate Tektal TV, ngeen abonné, bés furus, bés kolos bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Sama numéro 77 527 18 07. Ñu song bagage yi audio at ak wax rek, ñu dem ci leneen bu baax a baax. Jaa ngi jëf xewal.